Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mi tudde Alkitab, ngeen koy am ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na jëloon ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji al Oustaz Ali Imam Alioune Mbaye, seen mbokk Alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal nañ Pape Lay Dieye mi nekk ci xarala wi ak Cheikhouna Omar mi nekk ci caméra yi, ne leen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu sama gaay ngi ci studio bi fas yéene ànd ak yéen 9h jàpp midi. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma bàyyi leen ngir nuyoon teeg way seetaan ñeeg way déglu yi.
Tabaarakallah, xanaa fay la nuyoo, nuyoo la yónnee la nuyoo, nuyoo waa réew mi, waa bitim réew, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla na fekk jàmm ak sago.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñi ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaar ci àjjuma ji, di nuyu tey fay imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak taset.
Ak ñàgg ak taset. Borom ñàgg ak taset, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah oustaz, nañ ko doon def lañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu suñu laaj ngeen seen tontu. Bu diisee jot ñu bi téléphone, bàyyi mbokk yeeg seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu demee ba teg 30 simili ñu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yombul ñu notu ko ba des waat incha allah.
Xaaj Mbàkke, su boobaa ku bëgg jokkoo ak ñun?
Bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu fekkee bitim réew la nekk?
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
Jaajëf. Ne leen nag tafaddala mashkurayni fa jazakumullahu xayra.
Barakaatu.
Barakallahu fi maalika wa fi ahlika wa fi jiirik wa fi jaybika.
Ok, bul di fàtte boobu de, bul di fàtte wa fi jaybika 52 milliards.
52 milliards yaat yi. Macha allah, sëñ Mbacke, yaakaar naa ni nuyoo bi jaar na fi daan jaar de.
Tubarkalla, tubarkalla, wallaay wallaay, ndeysaan moom kay tubarkalla,
Alhamdulillah.
Ah mais oustaz, cautionné nga waa den nga wàcc kii cautionné nga ko de.
Cheikh Ibrahim.
Waaw.
Waaw, Cheikh Ibrahim
Léegi da kon nga xam ne kon Mbacke war naa nangu léegi.
Italia min waa dem gawaj ak i xóorlu ayneem.
Xëy na ko lu muudu muudu.
tubarkalla, tubarkalla,
Macha allah, bi Ibrahima daal moom xeex nga ba jàll de.
macha allah.
Ndeysaan, alhamdulillah.
Macha allah, am na solo lool sëñ Mbacke.
Waaw, tubarkalla, noonu day am na solo. Nuyoo yi dugg na ci ruq-ruqaan yu baree bari, gaa yi bëgg nañ ci lool, macha allah.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Alhamdulillah.
Moom day neex lool ni muy tourné noonu, jaar ci kenkaayeri yeeg ñi jaay en gros, détaillant yaayeeg yooyu moom tubarkalla, ba ci ambulant yi sax def naa bokk nañ.
Ndeysaan. Ñëpp a ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir.
Moom kay oustaz, xam nga léeg-léeg moom nga ne nangam amul solo, waaye boo ko soxlaa, xam nga daawoon nga fi dégg mécanicien ñoo xatal dëkk bi, mécanicien moo xatal, waaye boo amee sa oto.
Waaw. Déet, man kay li ma gën a yéem mooy pièce détachée.
Waaw.
Da ngay romb genn weñ goo xam ne da nga koy bëgg a jël sànni ko càll ba, jékki-jékki rek ndeke moom ngay wër.
Ndekete
Dëgg la de, dëgg la de.
Ah,
Yow xam nga doo xam weñ gi nu mu tudd, ndeke weñ gi sax daa mu tur.
waaw, nga xëy di ko wër.
Waaw, xanaa loo xamul xamoo ko rek. Ci man la kenn mës a gis loolu.
Cay waji.
laay ndeysaan.
Gis nga boo demee tey ci gaañoo ñi di fa defarlu dara, buñ xamee ne daa yomba defar, dañ naan bàyyi ko ba suba.
Waaw, bàyyi ko fa ngoon loolu mu wàññeeku.
Ko defee boo ñëwee ñoom ñi ko xam, da ngay génn rek ñu ne ko ñam-ñabal jox la.
Waaw, loolu moom ñoom ñooñu ak réparateur téléphone yi noonu lay doon.
Waaw, mu ngoog.
Léeg-léeg dañuy dugg rek am fu ñu war a déconnecté, maanaam foo xam daa connecté ñu déconnecté ko rek, loolooy problème bi.
Waaw, nga yëg ko Cheikh Diom mu ne la bàyyi ko ba bu subaa nga jaar fi.
Waaye duñ ko laal ci sa kanam. Ñaan la wuu lii de moom sëñ bi.
Buñ ko laal maanaam doo joxe dara wala tuuti ngay joxe, waaye buñ la bàyyi ba suba ba ñëw yokk sa loxo.
Moo tax daa mel métier laaj na technique de, boo jàngee par technique dina ci amee xaalis.
Waaw, ah, xam nga jàng doyut.
Waaw.
Boo jàngee ba noppi dañ lay jàngal nooy jàngalee li nga jàng wala nooy jëfee li nga jàng.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Loolu nag ca almaaraka alfasila ba amoon diggante Iblis ak Adama fa la tàmbalee.
dëgg la, dëgg la.
Oustaz Alioune, waaw, sunu borom def na Adama wa yaa Adam wa dégg wa allama Adama al asmaa kullaha la ko jëkk a wax.
Waaw. Wa'al
Li nga war a jàng lépp jàngal naa la ko. Wa allama Adama al asmaa kullaha.
kullaha.
Xam nga kon njàng ma jeex na.
Dëgg la.
Teewul nag mu ne ko yaa Adam uskun anta wa zawjukal janna.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Comme njàng mi jeex na, demal nga def stage. Te rek bu ko def stage su sénégalais, Stage bu dul dëkk mukk di jeex mukk. Fii laa ko gis.
Waaw, ñun da ngay koy stage ay ati ati at.
Wallaay ndeysaan,
Stage ba màggat maa ko gis.
Waaw, déet, léegi nan la koy bañ a defee noonu?
wallaay ndeysaan.
Moom bu stage ba kii dañ koy embauché wala day dem yëfi boppam.
Waaw, daf stage ba kay sa stage Mbàkke yàggut mu embauché ko ni jaww fil ardi xalifa ba daal di ñëw commencé fonction, jël fonction commencé liggéey.
Ay la
Moom koy li ñu tuddee stage ak prestataire.
Waaw,
Yooyu moom xaw ma fu ñu ko jëlee, waaye bokk na ci li gën a rey askan wi.
ah doy na war.
Yéeme na trop,
Waaw, ndeysaan, yàlla na Yàlla dimbali.
am na solo de, masha Allah.
yéeme na trop.
Li nga
Mais aussi ci wàllu kii boobu, ci wàllu demal ba ngoon nga jaar fi, est-ce que bokkul ak ñi wut kayit?
Waaw,
Léeg nga dem ci barab di fa wut aw kayit, xam nga ñu naan la directeur bi ñëwagul ak ki ko war a signé ñëwagul ak.
ñooñu moom léeg-léeg am ko koy def koo xam ne daa bëgg ko teg ci loxoom dara te loolu daganut.
foofu moom waru faa jafe moom.
Déedéet, foofu moom lu daa war a gaaw.
Loolu moom lu fa war a gaaw rek daa war a gaaw.
Ñaari naa la signature amagut ak kilifa gi daa génn ñoom seen yooyu, te léeg-léeg boo ne capp rek ñu ne ko capp ne la am, loolu moom baaxut foofu.
Waaw, loolu corruption lay xaw a.
Waaw, xam nga bu fekkee maanaam tey ouvrier bi moom da koy def ndax bëgg nga ndax bëgg fay gi yokku.
Waaw,
Keetim yor jikkoy ouvrier moom itam ci li muy def, nga xam ne moom aw këyit la lay jox waaye da ciy bëgg a gañe dara. Moom it nu mu ko gën a compliqué ba yow nga jaaxle, ndax këyit yu bari oustaz tax ñu jafeel ko, maanaam corruption moo tax mu jafe, mais buñ ko tegoon ci yoon du jafe.
jeex na. Borom këy di moom waru koo jafeel. Kee ca liggéey nag moom ab liggéeyam la yor, xëy na moo xam.
Waaw, kooku moom liggéeyam la, stratégie la.
Très bien. Waaye kii moom dañoo bokk yëf yi, ñu jox ko ab poste ne ko deel defal sëñ Mbàkke si la nangam, su weer dee ñu fay la nangam.
Waaw, parce que
Bu la lànkee defal loola ndax bëgg lu mu am, ma ngay laaj corruption.
Dëgg la de. Léeg-léeg ñun itam ñoo dul nangoo jaar ci rang gi. Maanaam par exemple waa ji day bëgg wenn këyit, feek une semaine la ko war a am, bu ko déposé tey mu ñëw ne dama koo bëgg suba suba.
Loolu nag léegi buñ la ca laajee dara.
Léegi kooku dañ koy laaj dara, buñ ko joxee nag bloqué ñële defal ko moom.
Waaw way, loolu nag waaw, parce que ñun dafa am lu suñu borom wax, xase nu ko.
Léegi nag système bi yàqu.
Waaw, te bu ñu xëyee na ci xuliqal insaanu min ajal.
Waaw, mooy min ajal. Wallahi wallahi, loolu mooy.
Waaw, mooy dañoo bind nit ci mu yàkkamti. Lu tax ngir di yàkkamti?
Allahu akbar.
Waaw, xuliqal insaanu min ajal.
Ñun ajal
Waaw, ak itam fële mu ne nu ñu koy waxati ca suratul xiyaama, wa tazaruuna al axira.
Waaw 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 waaw
Waaw, tuhibbuuna al aajila wa tazaruuna al axira.
waaw. Wa tasaruuna al axira.
Mu ngoog, mooy ñun li yàkkamti rek na ñor tey tey tey.
Est-ce que
Gis nga fi ne loolu sax moo yàq suñu mbay mi,
dëgg la, moo yàq mbay mi de, ba ci yarum ginaar yi kay.
moo yàq mbay mi, moo yàq lujum mi, yàq yarum ginaar mi.
lépp lépp
Na pare tey, ma jaay ko tey, am ci xaalis tey.
Waaw, yàq njàng, maanaam yàq njàng met kuy jàng yàkkamti sëñ bi.
Très bien. Ca mbappat ma it moo ko yàq ndax waa
Waaw waaw, mbapatum gerte gi damay bañ yaakaar mbapatum làmb ji ngay wax.
déedéet.
Mbappanu gerte mi, parce que nga même est-ce que demul ba topp ñu nga xam ne problème mu accueil la ñu am. Xam nga problème mu accueil fii ne boo demoon hôpital tey, daanaka booy xool accueil bi tam cëlmaa yi ñu lay wan, nga dem ci banque di jël xaalis, rang ba nga fay def, temps ba nga fay def, maanaam problème accueil boobu daal.
Waaw, moom de lu jara seetaan la it, jar ko jar jàngaat. Ñañ fay teg doon ñu for bi. Xam nga tey dem ci fu ñuy fayee xaalis ak di ko fa jële di ko dénkaane, wala foo xam ne fii ndox nga fay fay ba courant wala yooyu, nga ñëw fekk muy 13 guichet, nga gis ne bennay dox, nga gis ne bennay dox, la fa nit ñay bàyyi ci seen temps, loola normalut, te dañu indi xaalis fay si la ko.
Dëgg la, te dañoo indi xaalis fay si. Waaw,
Fay si dëgg la. Mbaa nga ñëw sax di jël si sa xaalis sax ci banque bi nga xam ne yaa fi denc sa xaalis, nga ñëw
Voilà, loola nga fekk très très bien quatre gis benn rek di dox di benn bennal te toq toqal, loolu ma baaxut.
kat gisee benn rek du dox.
ndeysaan.
Jaadu na bu jotee ñëpp ñëw toog. Moo tax réewi tubaab yi leen tax a dem du dara, du lépp du cax,
Dëgg la, waaw, loolu de moom dëgg la.
Waaw, parce que respecté nit ak jox ko àqam, c'est ça, loolu la oustaz.
du lépp du cax. Réewi tubaab yi li leen tax a dem du lépp du cax. Ñoom boo ñëwee ci foofu gisee heure bu jotee ñëpp fees nañ,
Lu ne waaw. Kenn ku ne jox àqam li muy def.
kenn ku ne jox àqam li muy def.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, ñun kay mooy
Ñun nag yàlla nu Yàlla yërëm.
Yàlla na yàlla yërëm rek oustaz.
rawatina oustaz, ñun bu dee service yi nga xam ne mooy service public yi, xëy na privé yi sax moom danañ góorgóorlu ndax ku deful lu dul noonu ñu sanctionné la.
Waaw
Waaye li ñëpp bokk moom muy service public yi moom, maanaam li ma bëgg a wax mooy état civil yi tey boo demoon, nañ ma baal, ci yenn yi ak yenn service yi nga xamante ni ñëpp dañ koo bokk. Boo àggee rek oustaz da ngay waaru ci yàlla. Mën ngaa gis koo xam ne moom la ñëpp di xaar ci bureau bi, doo kenn du xam ci lu mu nekk, wala mu yor téléphone am, wala mu ne ci boppam.
waaw,
Loolu kii maan la oustaz.
ay boo ne ko woon sëñ bi nangam bam yuuxu la.
Léegi
Am na ci hôpital, am na ci hôpital sax.
yow fa ngay yend boo moytuwul.
Waaw,
Xam nga bu njëkk hôpital sax da nga daan dem, Gis ñu accueillir la, dalal la, xam nga, bëppal la ba yu genn wàll li la feebaroon yëpp wàcc.
Waaw, loolu ci liy faj malade la bokk.
Mais cette fois Di la fa romb, duñ la sax lijjanti. Boo ñëwee dama nga dagg fi ticket ci kàddu gu doy waar, dama nga dagg ticket.
Yombut de.
Te fekk da ngaa wéradi.
Fekk yow da ngaa wéradi.
Gis nga boo masaan fekk
Nga dagg ticket nag, war rang rang bu gudd nag di xaar.
Wallaay, boo masaan fekk Cheikh Hamdi Diouf ca malade ya.
Ndeysaan.
Su xëyee, discours mi leen di jox rek jar na xëy dem fa.
Dëgg la de, dëgg la de, ndeysaan.
Waaw, message mi leen di jox rek jar na xëy dem fa.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf oustaz, macha Allah. Sëñ Mbacke, tey dama ne woon su ma ñëwee dama ànd ak oustaz, ñu ànd duggaat ci kër yi. Duggaat ci kër yi nag, dama jëm ci xeetu paseek yiddaak yu jëm noonu nga xam ne dafa doon lu doy waar. Oustaz, ci wàllu ci fasem simeeku laa bëgg ñu doore fa.
Ndeysaan.
Pasem simeeku ak pasem leaan.
Waaw.
Xeet yooyu.
Waaw, bi nga njëkk a wax muy summeeku, moom la sharia di wax alxulu.
Xuloo.
Ginnaaw bi ma la nuyoo ba nuyu sëñ Mbàkke te fay leen nuyoo.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi laa fay.
Alxulu la tudd. Xulu mooy jigéen ju ne ci sëy, doyal ci sëy ba, ne jëkkër ji bàyyi ma, mu ne ko bàyyiwuma la.
Bari na lool léegi nag.
Waaw.
Bari na de.
Bàyyi ma, mu ne ko bàyyiwuma la. Fase ma, fasewuma la. Yor ma, yoruma la.
Fase woo yoroo.
Waaw.
Kiimaan la di.
Parce que bras de fer léeg-léeg mu am ci góor gu defaruwut.
Góor gu defarwul.
Waaw. Fase ma, fasewuma la. Yor ma, yoruma la. Ah waaw, doo wasin, doo dem tool.
Kenn musu ko gis, kenn musu ko gis.
Xulu ci alquran am na, ci sharia, ci sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam am na. Alquran da koo yaxal, alayhi salaatu salaam pratique ko ci jamonoom.
Waaw,
Jënn jigéen ñu fekk ko ca jàkka ja, jàmbat ko jëkkëram. Jàmbat ko nag jàmbat yoo xam ne maga koy dégg. Sama jëkkër ji xeebu ma diineem, xeebu ma
Dépense.
jox-joxam, dépensam, xeebu ma nim ma yore, waaye daal mënatumaa dem.
Waaw, mot de passe la de.
Lu mu xeeb moom?
Ah.
Xel a kay yeggale.
Ah waaw, xam naa ñun gone yi kon ñoo ko.
Waaw, inspecteur Derrick.
Waaw, tri quoi.
Inspecteur Derrick moo koy gëstu.
Waaw, day topp enquête bi foofu mu bàyyi li des kii ko.
Très bien. Waaw kay.
Yaa ngi fàttaliku Derrick.
Waaw, Derrick, waaw.
Ak mu yow.
Nga xam ne moom maanaam doyal na ci sëy bi, waaye yooyu yëpp taxul mu doyal.
Waaw, moom maanaam moom yëpp moom mat na. Ne tekk nag, yonent bi daal di salaam daal di xool góor ga.
Ndeysaan.
Mu xool ko, mu daal di xool ndaw si ne ko lum la mayoon may gu njëkk?
Ndeysaan, oh.
Mu ne ko terrain bii ci ginnaaw jàkk ci. Mu ne góor gi jëlal sab terrain te yeewi ko.
Ndeysaan.
Parce que foofu njàng mu rëy ngi fi mu bari.
Waaw. Jëlal sab terrain te yeewi ko. Waa ji jëlub terrain, mu delloo koy këyitam, mu ne ko yeewi naa la.
Ndeysaan.
Ku def xoloxu nag, règle yi ngay njëkk a jot ci la idda jay jeex.
Moom du jàpp ñetti yoon.
Déedéet, moom boo gisee règle benn yoon rek, idda ji jeex na. Bu dee li'aan, maanaam fase moomu, mooy fasem góor gu ne jabaram dangaa def nangam.
Waaw, teg koy baat.
Daal di koy teg baatu tuuma. Jabar ja miim, mu miim, ñu dem ca ilimaan, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk giñ.
La ilaha illallah.
Waaw, ku nekk giñ ñeenti giñ, juróomee la ko. Su fekkee ne li may wax du dëgg, bu dee jëkkër ji mu ne yàlla na ma yàlla rëbb.
Allahu akbar.
Bu jigéen ji giñee ba nag moom tam dex, su fekkee lii sama jëkkër ji li wax dëgg la, yàlla na ma yàlla mere. Loolu nag mooy li'aan. Ñoom nag bu ñu ko xasee wax ba noppi bañ tàqale leen, laay ji tamit ani abadan. Amul fayli, Amul àndaat, amul baada sawji, amul defaraat, ila yawmil xiyaamati rek.
Dootuñu mën a sëy.
Abadan.
Al mutalaainaani laa yajtamiaani abadan la hadis ba wax.
Est-ce que
Kon liaan ak bi nga wax ne xool.
Alxulu.
Waaw, am na beneen bu ñuy wax zihaar.
Waaw, très bien, jërëjëf. Zihaar mu ci ñetteel bi. Zihaar moom tam mooy Góor gu ne jabaram yaag sama yaay laa yemale.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
Kii mer na di.
Góor gu ko wax jabaram ne ko yaag sama yaay laa yemale,
Hop.
wala sax mu ne ko yaag sama bàjjan laa yemale, wala yaag sama doom ji jigéen ji ma jur laa yemale. Maanaam kum jël ci bokk gi nga xam ne mënuñoo sëy rek, bu ko yemaleeg jabaram rek, loolu mooy zihaar. Sunu borom nee na góor gu réy làmmiñ a koy wax.
Kii kay daa bari wax.
La yàqul qawlan munkaran munkaran min ay allahu akbar.
Waaw,
Est-ce que
déet, parce que wax jooju lu muy wut si ci néeg bi.
Waaw, vraiment daa am ñu mer nag oustaz ak bëgg créer baat yu garaaw rek.
Waaw, sunu borom nee na moom tam loolu góor gu rëy làmmiñ a koy wax.
Di tawee ka ñod rek di wax ba dugal sa bopp.
allahu akbar.
Mu ne waaye ko ko ci wax, toog ba mu yàgg sa xel nekk ci juboowaat, mer mi jeex, sunu borom ne day yomb,
Mer mi jeex.
Ah,
day yomb. Da ngay woor ñaari weer yu toftaloo, boo ci dogee bis day yàqu.
Ñëw.
subhaana rabbika rabbil izzati ma yasifun. Ah, yéeme na kat oustaz.
Waaw, boo ci dogee bis rek day yàqu. Nga naa koor de moom mënuma ko dëgg yàlla. Mu ne goreelal ab jaam, goreel ab jaam. Kii daal bala ngeen ne bokkaat lal, dangaa goreel ab jaam.
Boo amul jàmm nag
Nga ne aw ma jaam. Mu ne ah, kon nag 60 miskin ngay leel. Imaam ja nag moo lay sas
Moo lay sas li nga war a joxe.
60 miskin.
Waaw.
Du la wax ne miskin bu ne jox ko 500 francs, du la ko wax.
Bu la waxee jox ku joxal ku ne 10 000 mu tane. Mu ne mu nekk 600 000.
boo kay wala.
Ah, ça dépend rek. En tout cas day xàppati fu baax rek.
Jar na ko di lim wax daa rëy nag.
Li mu wax dafa rëy.
Ah, li wax daa rek.
Ndax mu bañati koo wax.
Ngoog bu ko jigéen waxee nag dara du ko ca fekk.
Ah.
Waaw, jigéen moom mën naa wax lool, mën na aalu.
Waaw, suñu bokk su ma naree bokk teg yow lal, bokk ak sama papa,
Allahu akbar.
dañ naan ko yow xamante nga de.
Ñoom nag yàlla da leen comprendre ndax ñoom de.
Man oustaz nag yaa waaw ate boobu nag oustaz dëgg xam nga la jëm ca amul ay kàccir yi mbaa ay ah.
Ah waaw, parce que déedéet, dañ naan ko yow mag yow daan xamante nga kat, bàyyi li ngay def.
Waaw, jigéen. Waaw, man de d'accord naa ci àtte boobu.
Ah waaw, très bien.
Parce que xam nga jigéen moom garaawul, jigéen mën naa mer moom di wax waaye.
Gisoo ci koor, bu ñu wooroon ñoom ñaar ba digg bëccëg, ñu séq dara, ku góor ki la ñuy kafaaraloo.
Waaw. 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 Waaw, ku jigéen ki du kafaar.
De bu dee jigéen moo ko provoqué oustaz.
Ba tey moom lañu kee lañu kafaaraloo.
Ah, mu daw.
Ah, Mbàkke yow da ngaa jéng yow loolu
Ah déet, jéngut di déet, atte lislaam la,
Ah, jigéen kay côté yooyu war nañ leen cee mën a épargner nag ñoom
war nañ leen mën a épargner.
jéngu
vraiment ñoom defuñu dara.
Waaw, mais yow jóge nga àll, ah, jóge nga àll ñëw réglé ndaw si moom di la provoqué wala mu lay jéem a dugal ci ay dossiers yoo xam ne yow mënoo ko gérer ba yàlla def seytaane man la ci.
waaw waaw.
Yaay kilifa gi di arijaalu xawwaamuuna ala nisaa.
Kilifa jëm na ci néeg
Ah léegi loolu boo gis Oustaz Ali,
moom koy waroon nañu ko yer moom itam mu réglé.
en tout cas yax bi ci wàllu tëralin dañoo woor ba digg bëccëg, am ko fa jóge ñëw ca jàkk ja ne yonent bi alku naa de.
Ah, waaw waaw waaw.
C'est ça.
Allahu akbar.
Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ca soxna sa di laa jóge, séq nañ dara de. Waaye àtte ba lépp yonent bi tudd fa ko jigéen ki.
Déedéet.
Yaa góor ga rek la wax.
Góor gi la ne ko ndax mën ngaa kafaara? Mu ne ko luy kafaara? Mu ne ko woor ñaari weeru toftaloo. Mu ne ko ragal koor ma dugal ci li ma dugg.
Mënumaa muñ sax ba dog.
Mu yonent bi teg fee
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak a baax.
Mu bëri yërmande.
ne ko ndax mën ngaa gorelub jaam? Mu ne ko uma ko de, dëgg yàlla uma jaam.
Tey mu xumb de.
Mu ne ko mën ngaa leel 60 miskin? Mu ne ko luñ ndogoo tey nekkul ca kër ga. Waaw, ki yàlla yónni woon ne ko toogal.
Est-ce que waaw.
Ñu toog bu mu yàgg am ko fa ñëw indi paanu tàndarma. Mu ne ana kii yoroon masala mi sànq? Kooku daal jóg ne ko maa ngi nii de. Mu ne ko jëlal paan gi nga sareexe ko muy sa kafaara. Mu ne ko yaa Rasulallah di am naa laaj, ndax dama koy jox ku ma ko gën a soxla?
Waaw, maanaam moom ku mu ko jox ci àdduna moo la ko gën a soxla moom mi koy joxe.
Waa ji
Yonent bi alayhi salaam ne ko
Saraxoo ko.
moo tax Oustaz Mbàkke
mu ne ko saraxoo ko.
gis nga ki nu yàlla yónnee woon
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Ashraful xalq.
cey ma yem foofu.
Ndeysaan.
Moo bari yërmande.
Wallaay wallaay, moom kay oustaz bi nga tàmbulee ak léegi ci fase mu njëkk ma
Seet
Waaw,
laa njëkk a amee ay laaj ak taxaw seetlu ci taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Walaay
Ndax lu mu la joxoon, lu mu la mayoon, mu ne nangam, mu ne delloo ko ko léegi daal di tas sëy bi.
waaw, jàmm ne ñooy.
C'est-à-dire responsabilité yooyu mu jël. Xam nga ñun tey Jigéen dana wax sax ñëw ci ustaasam, wax ko lu gën a garaaw lii lu muy dund, ndax kii li muy dund daa biire. Ñi ngi may donc ñi ngi may dundal, ñi ngi may woddal, dëkkoo nañ ma.
Waaye mënatumaa dem.
Waaye nag li may dund ci sama sëy bi maag yàlla rek ko xam, niñ koy faral di waxee ñoom.
Rek rek.
Léegi mu ne ko delloo ko lim la joxoon. Ñun nag dañ naan la muñal, di la waar, jàngal lay aaya. Léeg-léeg sax ñi dem ba bëgg a tas ñoom ñaar, nga ne ko bu leen tase fii, jël leen seeni bagage sa dem, man du ma fekke fu ñu tase sëy. Te oustaz yonent bi ñu gën te da koo fekke.
Moo tax xeeti feebar yi dal jigéen ñi, yooyu daa bokk ci xeeti feebar yi indi fi xeeti feebar yooyu.
Waaw waaw. Ah, dëgg la, dëgg la.
Waaw, goitre yeeg, tension yeeg
Waaw waaw.
Xam nga mos nga ma nettali.
Ak waaw, góor ñeeg jaaxle geeg suñu xulleeku yi ñuy xulleeku yëpp.
yu ñu demee. Parce que sax doguma la, danga naan diw nga seede ñu, mu ne man kay duma seede fu ñuy tase.
Dëgg la. Sa baay naan la demal muñ, sa yaay naan demal muñ, waa ji bañ laa fase nag di la wër-wërloo.
Rek rek.
Am na ci ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne ay at a ngi nii sa seen jëkkër di leen wër-wërloo, xamuñu ku ñuy waxal.
Waaw, c'est façon tubaab lañ koy def.
Waaw, xamuñu ku ñuy waxal.
Mooy loolu na moo gën a garaaw.
Séparation de corps.
Amul sax kenn ci famille bi kuy jël ay responsabilité mu woo waa ji ne ko faseel kii,
Séparé du corps.
Waaw,
wala boog ñaata nga ko mayoon ñu delloo la ko. Kenn du ko def. Ñëpp la ñuy seetaan,
kenn du ko def.
Waaw, parce que def nga ne boo ko defee def nga ne
bàyyee ku jigéen ki boppam.
Ba demee tribunal muy traité traîner.
waaw def nga ne boo ko defee xëy na am ci daan yàlla, moo tax ñu bari dañu dul xam.
Waaw, ku jigéen ki sonn bay bëgg a dee. Ah,
Mais sax am na mus nga ma nettali benn xissa bu xaw a mel ne bii, xaw ma ci yow ak dëgg xaw ma. Ci ndaw sa ñëwoon ci sang bi alayhi salaatu wasalaam ni ko dama njaalo ba am naa ci doom, ba ëmb naa ci, dama bëgg ngeen door ma yoru lislaam wala te mu delloowaat ko.
Waaw, alxamidiya alxamidiya alayhi salaatu salaam, kooku ba mu ñëwee wax ko daf ne ko ah gaa yi na ngeen yendoo mbaa yéen ngi am jàmm.
ndeysaan, jëlale duggut.
Waa jëlele na ngeen
Waaw, jëlale.
Te fekk soxna ko bare sang bi ne ci yàlla xool na na di jàmm san.
yendoo. Waaw, daal xool fële ne saaba yi na ngeen yendoo mbaa yéen ngi am jàmm.
Allahu akbar.
Cey,
Ndaw si waxaat ko,
ndeysaan,
mu ne ko yow mii dangay wax wala ci dëgg nga nekk? Mu ne ko ci dëgg laa nekk.
ndeysaan,
Mu waxaat ko, mu ne saaba yi kii amul mbokk mu bopp ba.
Feesul.
Waaw, lépp ñu ngi ko bëgg a dàq. Ndaw sa lànk. Ginnaaw gi la ne ko demal nag ba am doom, bu amee doom nga ñëw. Mu am doom delsi.
Oui.
ndeysaan.
Mu amee doom delsi, mu ne ko demal nàmpal ko ba mu fer.
Ci
Mu nàmpal ko delsi.
renvoyé na ko ba sonn.
Mu door nag ne duma leen ko.
Allahu akbar.
Bañ ko dumaay ñaar yar lañ ko bàcc mu daw. Ña ko dun duma topp ko ba jàpp ko duma ko. Mu ne leen ba mu dawee ngeen ko waroon na bàyyi na ko.
Cey,
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Pop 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 pop.
est-ce que est-ce que est-ce que
Waaw, li Sëñ Mbàkke wax léegi rek.
waaw waaw waaw
Ci départ bi rek xoolal rek ni mu réglé le kooku problème bi, te problème bi dafa bëri ci pénc bi.
waaw. Mais nag fan lañ koy réglé ji? Problème mu jigéen ñi la oustaz.
Voilà.
Jigéen ñi fan la ñuy réglé ak góor ñi sax nag. Léeg-léeg góor ne ci ab sëy boo xamante ne oustaz, bu yàlla xam na ne bu amoon kilifa gu àddu sëy bi baaxaat.
Waaw
Waaye problème bi kan mooy àddu, kan mooy jàkkaarloog soxnaam si wax ko lim ko war a wax lu dul am.
waaw, xam nga in yurida islaahan kay,
Waaw, yuwaffiqillahu baynahuma.
Yuwaffiq la baynahuma.
sunu borom ne na bëri na sëy yu tas, ñu war a defar bu ñu jógoon rek mu defaru.
Dëgg la, dëgg la.
In yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Ndax léeg-léeg jëkkër day ñéeg,
Waaw, day ñéeg de.
day ñéeg, léeg-léeg jabaray ñéeg.
Bari na ci góor ñi ñoo xam ne ñéeg rek.
Waaw, xam nga tey mos naa la ko nettali, ñaar ñuy sëy reer ba pare fàttee fat mburuma, sëy bi nar cee tas.
Ndeysaan.
Xoolal ma lii rek.
Ndax waa ji daf ne jabar ji ah ki ci mburu mi def romb naa ko fa léegi, lekket gi def laytan gi def mburu mi romb naa ko fa léegi. Xam nga ginnaaw yow yaay borom kër gi romb ko fa léegi, doo ko jël teg ko fa mar a nekk.
Tey.
Day yónnee.
Mu dem ba ci la nag ne jabar ji demal nga fat ko. Jabar ji daan ne mbindaan mi su koy na fatal ma mburu moomu.
Waaw, fatal.
Jëkkër ja ñëg ne ko waaw man yónniwu ma la, yónniwu ma fa su kay na.
Waaw, day ku bëgg baatam. Waaw, day ku bëgg baatam, léeg-léeg nga gis ko.
Mu ne ko waaw léegi yow romb ko fatoo ko, yónni naa su kay na pour mu fat ko. Mu ne ko yooyu yëpp amu ci, demal nga fat ko, sinon mooy sa fase. Mu ne ko ndokk.
Dëgg la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp a ñëg.
Ñi seytaane mën na leen de.
Très bien.
Waaw, am na ci sama gaay yi ñu mel noonu, ñu bari ay détails, bari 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 lu ñu lañ bat, xam nga. Waaw.
Léegi ab émission rajo bu ustaas ba doon wax ci ar-rifq daanaka moo rek la yëf yi.
Ak rifq mooy
Ar-rifq mooy nit, maanaam nit ku teey, ndànk-ndànk.
teey. Waaw, ndànk-ndànk.
Waaye loolu lu am solo la Oustaz Alioune.
C'est très important ça. Maanaam sax ci wàllu fase moom daal ak gaaw a jëfandikoo yenn baat moom lu jara teey la, lu jar def ndànk la. Oustaz, islam góor itam am na ci jigéen di mu jigéen di la laaj Di la ñaan baat nga koy dawloo, loolu mën na nekk.
Waaw, ñaan baat moom di dawaaye sunu borom nee na ku mat du ko def. Xoññu ñal jooju ku mat du ko def. Bu ñaanee baat waxtaanal, waxtaanal.
Laaj ko lu ko naqari.
Soo gisee ne léegi ñaan baat gi moom mooy arrangé sëy bi, fase ko, bu ko may baat, fasel rek, fase naa la, te bañ a wax may naa la sa baat.
Wax te bañ a wax may naa la baat. Kon de ku bëgg a faseeti bay bon nga woote laaj nan laay def, ndax mën ngaa juum ci baat yi.
Très bien, parce que boo ne may naa la sa baat, bu la ilimaani koñ baag yooyu attee ci alfiqhul maliki, may naa la sa baat dafa diis, dëpp ci day jafe.
Waaw,
Mais fase naa la moom bu iddi jeexagut juboo mën naa am, bu iddi jeexee juboo mën naa am, takkaat mooy gën a yomb rek la.
dëgg la, mooy gën a yomb rek le mooy gën. Mais oustaz, jigéen buy summeeku gi nga wax léegi, lan lay joxe?
Li muy joxe ab som lay joxe, benn mu joxe som bu toll ni bañ ko joxoon, wala mu joxe som boo xam ne bi jëkkër ji jël na ko.
Xam nga ñun suñu sëy yi ni ñuy joxee som yi daa bari ay som yu wuute. Am na bu ñuy joxee ci jàkka ja. Yenn jàkka yi naan 13 500, ñenn ñi naan 12 500. Bu dee suñ boor yee sax léeg-léeg ñu ne 1000 francs wala 15 000. Léegi amaat leneen loo xam ne nag moom la ñuy yóbbu, muy la ñuy tuddee ay warugar ak ay may gu njëkk ak yooyu, lan la ciy delloo?
Loolu xam nga mu ne neexut a delloo.
Neexuta loola warugar yaak yooyu.
Lu mujj li nga wax nii, loolu neexut a delloo parce que boo koy lim doo ci génn.
May ko jëkk
Waaye 7500 it nag oustaz, sëy bi yëpp 7500 garanti te nga laajoon million ak oto ak pari lu or.
Ah waaw, moo tax bu nekkee ci jàkka ji war koo waxtaane ba waa jàkk jëpp seede xam ne très bien.
Waaw, li mooy can gi. Ah, war nañ ko faa wax kay.
Loolu nag léeg-léeg lañ dul def.
Ah, ñun tam nag li ñu bàyyi bari na ci faay de.
Waaw, loolu nag lañ dul def.
Ñun dañoo bari ay détails yu ñu bàyyi. Waaw,
Waaye daal sëy moom bi ñu koy takk war nañu wax ne ah kii kat may nañ ko 35 000, mu xam ne 35 000 yooyu bu ëllëgee bu naqaree moom lay delloo.
moom lay dellu. Waaw kay.
Wala kii kat dafa laaj ab portable, jox nañ ko portable bu jar 500 000, kon bu sëy bi naqaree portable boobee wala njëgg lay delloo.
Oustaz, loolu
Mais ñun duñ def loolu.
Dëgg la de. Waaw, loolu la de, loolu de mooy
parce que li nga wax ne sëy bu ñu ko delloo woon ci kilifteef rek mooy dina gën a am solo.
Loolay affaire bi.
Parce que booy xool léegi jigéen ñi li ñuy laaj, am ñoo xamante ne sëy ba nga gën a sonn ci joxe xaalis, bala mu am 3 mois sëy boobu jeex.
Waaw, ndeysaan.
Alors léegi ci wàllu can boobu laa bëggoon nga rebondir ci tuuti.
Waaw,
Xam nga léeg-léeg da nga dem jàkk ñu ni 15 000, ñuy def ay 7 000. Ñun bu dee suñu jàkk yee ma xam fële, dañ naan ku mus a sëy nangam, ku musul sëy di jàng nangam. Est-ce que am na repère wala mariage boo xamante ni mën nañ référé wu ci ni bu lii tolloo sàngam nii lañ demee, bu tolloo sàngam nii lañ demee?
laaj nga laaj bu am solo. Loolu nag duñ ko tëral ci jàkka ji. Bàyyi xale beeg xale bi wala bàyyi xale beeg yaayi xale bi ñoo ñaay wax ku góor ki lii lañ la laaj may gu njëkk. Bu ko laaj, boo ko jàkk ji laajee rek dugg ci giraawaali goo xam ne léeg-léeg génn ca day jafe.
dëgg la, dëgg la.
Ah, kon ñoom moo dañ waxtaan ba pare.
Voilà, moo tax léeg-léeg man bu ma yàlla xéwalee loolu dama naan paay kaay leen ñu ngun ngun,
Jàkk ji da koy bàyyee ñi leen. Est-ce que
Très bien.
kaay leen ñu ngun ngun ci lan ngeen d'accord, ñu wax ko ba noppi ñu jàkk ji daal di koy biral.
dëgg la.
Mbokk yi, sunu mbokk Pape Lay Dieye mi ngi ñuy laaj antenne bi pour indil ñu sunu àndandoo yooyu. Du fa yàgg, du nu fa yàgg, ñu dil saat wa shukran. Jërëjëf Pape Lay Dieye, loolu ci la bokk tabarakallahu, ndax ñi nga xam ne ñoo ñëw di yëgle li nga xam ne moom lañu am te bëgg ko siiwal, dañu ñëw ci antenne bi léeg-léeg bu ñu nekkee ci digg bi ñu yëgle ko, gaa ñuy déglu dégg ko tabarakallahu. Te ku ko ci déggit boo jógati nga jóg ca yu mel noonee.
Macha allah,
Ku fi jënd tàngal daal jëndal tàngal bigi, kuy jënd karo demal kër seen karo kër Xaadim am déet.
am na solo. Wallaay ndeysaan, wallaay tubarkal. Seen karo kër Xaadim
Waaw.
Kuy jënd gaas nag moom lob ba rek
lobb maam jaara,
Yóbbu ba rek.
ila axiri yi.
wallaay foofu toj.
Biscuit ku ko jënd nga dem ca
Bégee
Fëre indi fii waaw ma monsieur Bigué tàngal Bigué.
sëñ Mbàkke waay Saas Aliou lu ci tege.
bégee.
Jaajëf kal bu baax Oustaz. Ci ñu ngi doon wax ci wàllu kër ba léegi.
Waaw,
Léegi sax ki nga xamante ne dañ takk jigéen bi nga xamante ne dañ koo takk te jotuloo consommer sa mariage,
ndeysaan.
fase am mbaa ku góor ki wàccu liggéey mar détaillé, naka la ci miraas mi wala ci yidda ji nan lañ koy régler?
Waaw, loolu it laaj nga laaj bu am solo te jar di laaj. Suñu mayee jigéen jëkkër ja faatu wala ñu maye ko mu fase te fekk dara ja xewagut, masalan mor xujja ma nga barab sàngam, may nañ ko jabar mu faatu te gisanteeguñ wala seqaguñ dara wala wéetaguñ ci néeg, May googu bu fekkee ne may gu wér la, may gu wér mooy kiñ ko may dagan na ñu may ko ko, kiñ ko may ñëwut fekk ci ñeenti soxna. Ah, kon su boobaa moom mii ñu may woon te jëkkër jee faatu da koy donn, day tënj,
Ndeysaan.
day donn, day tënj 4 weer ak 10 fan.
Day mooy may gu légal.
Waaw, bi may gi légalee. Bu fekkee tam may gi légal na waaye waa ji daf ko fase te séqaguñu dara, loolu moom amul idda.
Waaw, amul yedd.
Déedéet. Waaye nag am na mata, mooy teg ci loxol ndaw si dara.
Ndax daga
Ginnaaw yaa ne kon danaa la may 1 million, léegi 500 000 yi da nga koy joxe.
maanaam yaa nga àll wala yaa ngi ci région sangam, doon sax yéen a ngi nekk ci biir réew mi, maye gi am na, dem nañ bi biir seytaane gane si nga jébale baat ci jébal baat doo ci génne noonu.
Waaw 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 waaw, déedéet. Fa nisfu ma faradtum.
Genn wàll la nga ko digoon.
Waaw, bu fekkee parents yi baaluñ la ko, yow mi ne woon 50 000 da nga joxe genn wàll 50 000, yow mi ne woon 1 million da nga joxe genn wàll million.
Ndeysaan.
Li nga waxoon daal da nga joxe xaaj. Lu dul nag parents ya baal la ko.
Waaw, léeg-léeg sax ñu mer na la téyel sa yëf yi.
Te sa bëgg ñu ne waaw, bu fekkee daal
Illa an yafuuna aw yafu alladi bi yadihi uqdatu nikah.
bu fekkee dafa wàccu liggéey nag.
Bu fekkee daaw ci liggéey day tënj, day donn. Bu fekkee moom dong moo fa nekk, amuñu doom, moom kaaru alalu jëkkër jooji faatu te gisante guñ.
Barakallah.
Bu fekkee jëkkër ji am na ay doom lu jiitu te doom ya nekk ay doom yu jóge ci ay sëy, su boobaa moom day moom jël un huitième am, bàyyi leen la ca des.
Macha allah, maanaam soxna la daal su walaabul ne soxna yi.
Très bien.
Macha allah.
Waaw, moo tax Oustaz Mbacké, gis nga code de la famille bu l'islam, c'est extraordinaire.
Am na ci ñoo xam ne oustaz oustaz wallahi wallahi dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Garaaw garaaw na trop.
Ah, xoolal yu neex yooyu rek.
Waaw, man bi ngay wax nii maa ngi sentir lool ni ko penc mi soxlaa.
Waaw,
Te malheureusement xamuñu fuñ koy fekk.
très bien.
Parce que léegi ba ki la koy jox amut doole juñ ko jox joo xam ne à part ubbee la ci diine foofu la mën a yem.
Waaw, très bien.
Léegi nag wiñaarob loxo wala teg la ci ay texte mënut loolu.
Waaw, moo tax fi ne loolu fi nekkoon ñu tudde ko ay xaadi, ay kadi.
Waaw waaw waaw, kat yi waaw
Waaw kat yi
Xam naa nee nañ mi ngi am ba léegi,
mi ngi am waaw.
waaye
waaye war naa yaatu fés ci penc mi, ñëpp dégg ko.
ba pare nag jox leen prérogative ñu mën a suñu ñaar loxo.
Ndax man sëñ Mbàkke li ma ci jot ci ay cas
Waaw, bari na de.
munu fee weesu, munu fee weesu.
Laa ilaha illallah.
Te it léeg-léeg nag ñu indi la cas boo xam ne bi doo añ.
Billaay ndeysaan.
Gisoo ni ma jeexee,
Wallahi yàlla xam na ko.
Jeex nga ni.
Waaw, ndeysaan,
Mais sëñ Mbacke am naa benn laaj bala ngaa dem waaw.
parce que benn affaire day ñëw métti ma lool te mënuma ci dara,
wallahi dëgg la. Am na action yoo xam ne moom day couper appétit moom.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
te mënoo ci dara.
Faaw nga jóg toog, bu la fekkoon tëdd dañ la koy nettali rek nga jóg toog.
Laa ilaaha.
Oustaz am na ci yu yéeme.
Am na ci yéeme.
Oustaz, waaw.
Li ma bëgg a laaj foofu sëñ Mbacke mooy oustaz jenn jaay benn waaye ngi nii may nañ ko soxna mais yéegul ni soxna si daa ëmb.
Wallahi ndeysaan.
Léegi ñu dem ba ca biir yéeg ni moom ëmb na te du moom. Bu dee bu léegi nan lay def? Waaye bu fekkee ne moom moom la ba pare nag dama koy paquetel ñaari jox la ko. Bëggoon bañ a nit ñi coow far ñu dem 5 mois wala 4 mois mu feeñ. Est-ce que gën
Waaw, ki takk jigéen mu ëmb ñaare am. Benn, xam na ko wala xamu ko. Bu fekkee xam na ko, dañ koy tàqaleeg moom abadan, moo xaram ko. Moo xam ci moom la, moo xam ci jàmbur la,
Bu dul moom moo ko def
moo xam ci moom la, moo xam ci jàmbur la.
mu dem di ko takk ngir sauver ko.
Comme xam na ko, waaw, dañu tas sëy bi, mu araam ko abadan, ak tahrimul mu abad.
Comme xam na ne ki mu takk dafa ëmb daal, dañuy tas sëy bi.
Allahu akbar.
Bu fekkee xamu ko, mu séq ak moom xam ko, mu bàyyi. Bu ndaw sa amee doom muy bëgg ba léegi, bu tollee ca période dañ ko war a mën a maye, mën nañ koo may te xam ne ji jabar dong lañ ko may, amagul doom.
Doom jo moom du doomam.
Déedéet.
Torkal la.
Allahu akbar. Lu yéeme la.
Ah waaw, alxuraan yi wax sunu borom ay tëral, yonent bay jottali.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Salawaatullahi wasalaamu. Mais sax fan la doom di juddoo, ci ñaata weer lay juddoo ñu mën koo bàyyi ak baay ba, ak fan lay ci yenn weer lay juddu ñu ne ko juróo ko?
Waaw, su fekkee nit ki dafa takk jabar, ñu nekk ñoom ñaar lu mat 6 weer, lu fa juddoo dañ naan lislaam nee na mooma.
Sàng sutura ku jigéen ki, sàng sutura ku góor ki, ndax dañuy wax ne 6 weer ab sëy ab ëmb mën na koo am ba noppi dund. Waaw, ñu jàpp ne kon moom la.
Juróom benn, juróom-ñaar, kon yooyu moom c'est valable.
Déet, du waxuñ juróom-ñaar juróom-ñett di juróom-benn.
Juróom benn.
Waaw, incha allah.
Juróom nag.
Juróom déedéet. Boo xasee ne juróom-benn kay oustaz doo yëg doo wàcc.
Juróom noonu. Macha allah, macha allah.
Waaw
Aywa sëñ Mbacke.
Macha allah, am na solo oustaz, ndax loolu itam ci cas yi nga xam ne yi nga ne da nit dana ko jot.
waaw,
Léeg-léeg am ci gaa yi ñoo xam ne loolu fi mu ne mi ngi bëgg a yàq seen àdduna.
dëgg la de,
Waaw, am jigéen ñoo xam ne it looloo ngi leen di bëgg a tubaarkàlla, ndax it yu baree bari la ci mbirum sëy yu daw yarama ci nekk.
dëgg la de. Léeg-léeg gis góor goo xam ne sax sëñ Mbàkke jabar ja mën na ko kaay ñu dem ca oustaz Alioune Mbaye, jëkkër ji ne ko acci ñu dem.
Waaw.
Kooka ku lay waxtaan ak ñoom ñu del si.
Waaw, dëgg la, loolu moom léeg-léeg mu am ndeysaan. Amoon naa ci benn
Am na jëkkër joo xam ne boo ne ko woon salaamaaleykum dama laa soxla, mu ne yow la kan? Nga ne man oustaz Alioune Mbaye. Lu mu doonoon? Nga ne ko soxna si kay def jaaroon.
Billaahi.
Hee.
oustaz bi lay déclarer guerre moom.
Waaw
Maa la wax loolu, yow lay créer
Man ngay boole ji léegi moom day jàpp na nga koo boole ji. Waaw, man ngay boole, man sama kër maa koy régler sama bopp. Te pourtant dañ leen di rek.
waaw, fekk na moom boole si wula ak oustaz Alioune Mbaye, dafa wut ci solution, te solution bi ko oustaz Alioune Mbaye di jox mooy bi jóge ci alquran, bi jóge ci sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam, sëy ba continuer.
daa bëgg ko leen jubale. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, lu rek la,
Dëgg la, dëgg la,
dëgg la, dëgg la.
waaye ak a jafe.
macha allah. Wallaay wallaay oustaz, en tout cas fase ci li ngay wax nii day tegtal li nga wax le ci code de la famille bi, wala ma bañ a wax fase sax, waaye ma wax sëy. Sëy ci boppam oustaz moo soxla ak xam, moo soxla it maanaam coaching ak nit ki, question yi mu ci am yëpp ñu di ko régler.
Waaw waaw,
Lu ko mooy ci problème la ñu dëkk.
Oustaz Ibrahima Khalil Lo da doon def conférence, ñu laaj ko lu tax fas yi bari léegi, mu ne mën naa leen ko tënkal ci lu gàtt.
Ndeysaan.
Ñu ne ko waaw. Mu ne bu njëkk góor ñi ñoo yoroon mbirum sëy, jigéen ñi nekk fële defar ay jinjeer ki yuñ xamul parce que ñoom xamuñu ko.
Ndeysaan.
Ñu ne ko waaw. Mu ne léegi nag góor ñee ko bàyyee jigéen ñi toog ca jàkk ja, buñ mayee génn ca.
Allah ci
Léegi nag comme ñoom xamuñu ni muy doxe, noonu rek lay doxe. Am déet?
Wallaay wallaay, dëgg la.
Kera ba ñu santee suñu magum daara male suñu sëriñ Hadj Abdoul Aziz Touré ca Fass Touré, ñu sant ko thème bu tudd l'islam ak ngénte.
Ndeysaan.
Waaw.
Dégg nga, mu wàcce téere yi ca koolal ba.
Waaw. Waaw.
Nee na soxna si ne ko waaw sëriñ bi yow lu xew? Mu ne ko damay waajal aw waxtaan wu jëm ci l'islam ak ngénte.
Lislaam ak ngénte.
Mu ne ko dencal téere yi
Te laaj ma, te laaj ma, waaw.
nee na waaye ba mu ko laajee fa mu tàmbalee leneen du jag.
Waaw. Déedéet, du jag de, ngénte la du jag mos, ñoom kay seen ngénte leneen la.
Donc yooyu ci xam suñ Mbàkke lu am solo la.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Góor ñi xam affaire bi, buñ ko xamut woyof woyofuk laaj.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, buñ ko xamut woyofuk laaj.
Ustaz ak yéeme.
Ndax wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati muhammadin.
Waaw. Tabiina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu.
Kon laaj daf cee baax.
Dëgg la.
Waaw,
Léeg-léeg farsa, léeg-léeg ma ne ko farsa, man maa ngi yem jàkk mi aw ma tem de, lan laay waxtaane? Mu ma tàmbaleel ci man, yem ci man.
Ndeysaan.
mu jeex tàkk.
Mais laajal borom xam-xam yi, lu am solo la.
Ah waaw, wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati muhammadin.
Allahu akbar, borom Laxdari yi.
Ndeysaan. Am na kuy wax ne itam tey ci wàllu divorce, koo xam ne jëkkëram dafa tukki nag yàgg fa lool. Léeg-léeg loolu am nga xamante ne amut ci moom benn retour, benn xibaar. Wala léeg-léeg ma ngi ko cay am sax, waaye yàgg daa ëpp ba nga xamante ne moom bëgg naa génn ci sëy bi. Kooku itam wan yoon lay jaar?
Boobu itam am na solo lool. Mag ña maye woon ak kilifa ya, bu leen ndaw si jàmbatee boppam, ñooy wër jëkkër ji, jéem a jokkoo ak moom ci communication. Buñ ko jotee ne Mataar wala Mor Xuja, ñu naa mu ne ko ah jonga ma ji nga bàyyi woon de, nee na muñukaayam jeex na.
Ndeysaan.
Léegi nag noo ngi lay jox àpp dat sàngam, bu ñëwee na la fekk ci dëkk bi, bu la ci fekkutit joxel sa kàddu. Xam nga yooyu boo ko waxee kon ci biti dana ne ah man de su ma sañoon mu muñal ma ba dat sàngam ma ñëw. Ñu daal di dégg dara, parce que ku tukki ñaare communication boobu di manqué mooy tax ki nga bàyyi di am problème.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg.
Léegi nag suñ ko waxee loolu nag te ñëwut, ñu ne ko ah date bi kat ñëw na te ñëwoo, kon nag li ñuy wax mooy danañ daje ñun ñëpp dem ci say kilifa ñu yewi ko.
Ndax moo mënatut a muñ.
Waaw, ndax moom mënatu muñ.
Mais léeg-léeg jigéen ñi oustaz wàllu ngor lañ leen di téye, naan la mu jàpp ne wàllu ngor mooy toog muñ, mooy toog nanga mu toog di muñ rek.
Waaw, ah En tout cas li fekk mi ngi mën a muñ moom, li fekk mi ngi mën a muñ dañ naan ko muñal rek.
Moom kay léeg-léeg mu ñu ñàkk pexe la.
Moom kay jigéen
Bu muñu kaa jeexee nag wala ñu dugal la ci lu yàq jikko ñoom seen yooyu, su boobaa nañ naan dafi taxaw.
Wallaay. Dëgg la.
Oustaz, diggante muñ boobu ngay wax nii, xam nga léeg-léeg góor ni yàgg àll lool, def ay presque 5 ans, ay 6 ans nangam ñëwoo.
Loolu bariwut di.
Waaw, 5 ans, 6, 7 ans nga nekk àll ñëwoo. Waaw, xam nga itam nattu ak njuum tey doom ak matadi doomu aadama, ngay dikk fekk sa jabar tuuma topp ko, kooku tam lan ngay xelal ñu ne ci àll ak ñaata ñoo fi nekk?
Waaw, loolu moom gaa du lislaam noppi na ci laa bëgg a wax. Bu waa ji ñibbisee, bu waa ji ñibbisee,
Waaw.
bu ne cell, doom ji doomam, jabar ji jabaram. Bu tegee baat, ñàkk doom ñàkk jabar.
Allahu akbar. Bu ñëwee ne pat.
Bu ñëwee na pat, nit ñi naan ko sa jabar ji nangam, sa jabar ji nangam, mu ne cell, yor jabaram yor doomam, lislaam du ko wax dara,
Tey lislaam ma sérieux.
ko wax dara. Waaye bu ñëwee nag tegetuuma nag, lislaam ne ko ah léegi nag yeewi ko mu dem ak doomam nga muñ.
Xam naa ba Oustaz, diggante saaga ak dóor ak mere, diggante boobu rëppatal ma ci tuuti ci.
Saaga ak dóor ak mere yépp ay étape lañu. Mere mën naa nekk, waaw, mere mën naa nekk. Saaga moom baaxul, dafa xaraam.
Saaga moom bokku ci.
Saaga moom kenn du ko def sa jabar,
Est-ce que
moom daa xaraam. Sunu magum daar ma, sunu sëriñ ba, suñ sàmbay, mu daan wax ne moom li ko jaaxal mooy nees koy sëyaalee.
Waaw, saaga xanaa. Mais nag oustaz, am na gox yoo xam ne saaga culture la fa nag, da cee bokk.
Walla
Ah, loolu ëpp naa def.
Am na ci réew mi de. Yii am na ñoo xamante da ngay xale bi day toog di saaga moroomam, kii di saaga, am na ñoo xam ne saaga moom
Loolu de ëpp naa def moom.
baax ñaaw.
c'est simple.
En tout cas saaga sa kilifay jabar, loolu moom civilisé wut, rafetut.
Waaw. Déedéet, baaxut, baaxut saaga kay yi
Dégg nga, bu dee ci mer nag, mer mënta ñàkk, ndax mën ngaa tere sa jabar xàmp mango, mu ne dama koy xàmp dëgg.
Waaw.
Ah, lislaam may ne la nga mere ko merum lal.
merum lal, mer mi bu mu ne ci ëtt bi, bu mu ne ci kër gi.
Déedéet, bu mu ne ci ëtt bi, bu mu ne ci kër gi, bu kenn dégg merum lal.
Maanaam daal, maanaam booy tëddee nga du mooy
Waaw, 4 weer may ne la ko.
nga ni gëj.
Waaw rek. Léegi nag su fekkee loolu sottiwut, lislaam nee na fu ndaw si ne bàyyi naa rek bàyyi. Am na mer moo xam ne merum waxtaan lay doon. Fa isuhunna, waxtaan la moom, waxtaan wu niroog waaraate.
Waaw, waxtaanal ak moom nag.
Waxtaan wa jëriñut, wahjuruhunna fil madaaji, nga daal di wàccub lal.
Ndeysaan, ñàngal
Dégg nga, su loolu sottiwut nag, loolu foofa la dóor am. Wadribuhunna,
bopp
wadribuhunna it sunu borom ba mu wax ne wadribuhunna, waxul xeex leen,
Déedéet.
waxul gaañ ko. Alayhi salaatu salaam mi doon jàngale dóor yooyu nu mu toll, bu ko féministe yi déggoon dëggu dëppoo ci ak moom.
Waaye baatu dóor bi rek oustaz day sone kii alarme yëpp de.
Très bien. Waaye ki jël ak fil, mbaa mu jël karawaas,
Waaw.
ndomb
mbaa mu jël kàcciri mbaa ndomba, na ko wóor na yonent waxu ko loolu.
Wala mu summeeku. Waaw.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent daf ko wax ne ca ni Ibn Abbas nam ñu ko nettalee, dóor ya na doon ab soccu.
Ndeysaan.
Benn socc
Waaw, na doon ab soccu.
bu gàtt.
Bu dee bu gudd nekkatul soccu, ab yar la. Bu dee bu dijji nekkatul soccu, aw yat la.
Dëgg la. Waaw. Kon oustaz, yooyu ay xanaa acte bi rek lañ bëgg kii.
Waaw, très bien. Acte boobu, xam nga jabar ji nga mere lu mat 4 weer mu ne këj,
Acte bu won ko ne kontaanu ma daal. Waaw.
Waaw.
nga mere ko ci lal bi mu ne këj, nga waar mu ne këj, léegi moom nekkatu fi,
Waaw. Waaw. Waaw.
Seetal système.
Jinne ko dugg.
Waaw, xëy na boo bàcc bàccalee jënd ji dañ.
Amul det foo fekk koy faji jinne, day yorob yar,
Waaw, day yor bi yar de moom.
Jinne
bay bàcc rek jinne ji génn.
Dëgg la, te xëy na bàcc bàccale yooyu sax certificat médical mën na cee bañ a am.
Du ko jege.
Waaw.
Jël yarub socc ne ko bàcc benn yoon, ne ko dama bëgg nga bàyyi xam mango, mun la bàyyi naa ko, nga teg fa yar ba, daa di koy fóon ci lex.
Waaw, waaye tëj. Bàyyi naa ko.
waaye léeg-léeg nga bàcc mën na kurfañ tépp
Su boobaa nga bàyyi ba tey, parce que
Nga bàyyi.
nga waxuñu la xeex, soo dóoree mu fay bàyyi.
léegi waxuñu la xeex leen. Te it dóor ya, bul dóor fuy damm, ah, bul dóor fuy toj, bul dóor fuy nàcc.
Xeex lan.
Fooy dóor nag.
Ah bo det gunge ak ba
Waaw, àgg baaxu ca kay. Leer na kay.
Jërëjëf.
ba ca teg bay bu xëy nàcc la ko nag.
Waaw,
Waaw kay.
Dama doon duma soxna si biir.
boo xëyee xëy
Ah, loolu kay ku mat sax du ko def. Ku mat du ko def.
Bokk bi leen toxal seen ak déglu, 10 heures moo jot, dañuy dellu rek daal dellusiwaat, daal di ubbi téléphone yi ñu ko daan ubbee.
Ku ko fi dégg ba fàqu yar xam.
Jërëjëf mbokk yi ci ànd mi ngeen ànd ak ñun, jërëjëf Pape Laye ci xarala bi, jërëjëf Cheikhouna ci wàllu caméra yeeg yu ne demee. Yéen ñi seetaan ci biir mi ak ci bitim réew te diñu déglu, 10 heures jot na ba teg 36. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Baarakallah. Ñi nga xamante ne ñoo ñëw nag ci buum gi te laajte, ñëpp déglu leen. Su ko ca jëkk mooy sunu mbokk mu baax ma la, sunu doom baay bu baax ba la ca Touba, Sopp Nabi TV, kii Sopp Nabi ca Touba, di bàyyi daam taal ak mbokk yu baax yi nga xam ne ñëpp jox na leen seen yóddee, comme ça sëñ Abo Basoog, mbokk yi nekk Gambie ñi nekk fi ñëpp. Ginnaaw ba nga xamante ni nag nuyoo yi agsi na, laaj bi nee na def ko, dañ ko yóbbante. Muy sëñ Abo Bousso moo ko laaj loo. Sëñ Abo nee na dafay laaj rek ndax mën nañ leen baaxe fan nañu suul maam Adama alayhi salaam ak fan nañu suul maam Hawa alayhi salaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Laaj bi am na solo lool ci jataay bi, ndax gaañu lu nekk léeg-léeg nu laaj ko. Sunu maam Aadama amul dalil ci alquran ak sunna luy wax ne barab sangam lan ko suul. Waaw, amu ci. Ñu fa wax ne barab sangam fa lañ ko rob ci suñu maam Aadama, boroom xam-xam ne amul ci téere yi. Léeg-léeg nag ñu ne ah, boo demee barab sàngam mën nga ko faa fekk, ndax lu mel ni téere almanaara joxoñ na barab ne wax ne maam Aadama ña ngi ko sul barab sàngam. Barab sàngam booba ba tey ci wuute lay doon ci boroom xam-xam yi. Waaw, ñu ne Abu Nasr Muhammad ibnu Abdullah al imam daa wax ne moom sun maam Aadama alayhi salaam leeral barab bañ ko rob yombul. Waaye dafa am ñu ne ña ngi ko rob ca masjidul alxiif.
Xiif ci lu xiif.
Masjidul xiif mooy boo demee Makka ba sànni jamra ba noppi, waa bay dem di sànni jamra, jóge Muna, boo jeexalee tànt yi, boo xoolee sa càmmoñ, jàkk ji ngay séen mooy alxiif.
Ba seen jamono.
Am na ñu ne foofu lañ ko rob.
Masjidu xiif
Ñu doy la wax jooju ba xam.
ca montagne boobu ca suuf.
Waaw, ca sa càmmoñ, waaw, ca suuf montagne ba, foofu la masjidul xiif nekk.
Waaw.
Ñu doy loo loolu ci xëy na peut-être ma nga foofa.
Waaw.
Macha allah. Awa itam amoo ci kii.
Waaw, xam nga comme ñoom ñaar ñoo àndal moom, boo moytul seeni xabaru du sore, ndax kenn ku nekkoon ci ma xam mbaakol kee sàkkal.
Waaw, du sorianto. Macha allah, jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu sëñ Mbacke.
Waaye soo seetloo yonent yeeg yooyu yëpp, kenn lañ ci xam ne kenn wérantewul ne moo tëdd fii, mooy borom barrière or ba.
Salawaatullahi wa salaamu alayhi.
Salaam aleyka allahu ya alamal
Waaw,
Tey.
huda Mustafa.
loolu moom parce que sunu borom Sëñ Mbàkke moo bañ lenn yonent bi réer ñu,
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
lennam réer ñu. Ba fi nekk nii dàllam yam doon sol sax ma nga Turki, ak mbaxana maag mburu ma mujj ndekkee.
Ndeysaan, walaay ndeysaan.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Oh ndeysaan, waa Turki ñoo farlu.
Tey.
Ah,
Waa Turki ñoo farlu.
ndeysaan, wa shukran.
Macha allah. Barakallah.
Ndeysaan, masha Allah.
Kon nag yaakaar naa sëñ Mbacke loolu kon am na solo.
Moo taxit farlu googu mu ngi moo tax mi ngi leen di jural xaalis boo xam ne ci wàllu tourisme religieux
Wallaay, wallaay, wallaay. Dëgg la, dëgg la. Ci tourisme beneen affaire la.
Laa ilaaha
lam te jur kenn xam lu toll.
Dëgg la, dëgg la.
illa tamit waa Arabie Saoudite itam ñoom tamit mbiru muluk nguur yooyu tax na dem ñoom ñu daj yi lépp amatu benn œuvre.
Waaw, ñoom xam nga dafa am ca seen borom xam-xam yi ñoo xam ne dañuy dàq barkeelu.
Waaw, dëgg la.
Buñ leen déggalee kon liñ doon barkeelu lépp dañ naan na génn dëkk bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo taxit
Àdduna dem ba léegi barkeelu man mu bañ koo tuddee te barkeelu, waaye mu tuddee ko tourisme ak visiter. Nga xam ne léegi, waaw, léegi ñoom am na fa sax, am na léegi ay kii yu def yoo xamante ne ña ngay dajale ay yëf yoo xam booy dugg da ngay fay, bu ko defee di visiter comme nam amee Turquie.
Léegi nag ñoo ngi koy commencé di defaat nag ñoom it. Waaw, tabarkàlla.
waaw, parce que boo demee Madina ca kaw ca kaamil yonent Yàlla kii Seydina Moussa, kii Ousmane Baak xeet yooyu. Waaye bu doon tey dañ ne kër gi mooy kër Seydina Omar gi, wala ñun kër gi mooy Seydina kër Seydina Ali, xam nga tamit ci loolu gënoon a gën a neex ndax ñun Médine ñu ngi def, ñu ngi dem Uhud.
Loola mënoon na faa am, waaye bu fa amoon boo moytuwut
Waaw,
Waaw kay.
bu nit ñi ajee màkk faatu fa.
wax dëgg de, ndax
Dëgg la de.
Waaw, loolu dafa am yoo xam ne moom
dañuy xër.
Waaw.
buñ ko defee da nga leen koy nangul. Am na yoo xam ne da nga naan noonu. Tey Seydina Aliyu boo génnee ci jàkkay alayhi salaatu salaam, ci sa wetum ndeyjoor, bunt bi la féetee ndeyjoor, Jëm sow.
Waaw.
Ca seenu sow ñoom.
Waaw.
Da ngay génn rek gis jàkkay Sidna Ali ci sa càmmoñ.
Dëgg la.
Waaye jàkk ja dañ ko tëj.
Waaw.
Jàkk dañ ko tëj ndax da ngay gis koo xam ne ki day jógee ci dëkk sàngam ñëw fa di way Seydina Aliou ba xëm fa, ñi jooy fa, ñi bëkk bunt yi, ñi bëkk porte yi.
Dëgg la. Wallaay wallaay.
Waaw.
Loolu nag bu fekkoon Abubakar daf ko am, Omar am ko, Ousmane am ko, Ali am ko, boo mutul aj léegi foofu lay jëm,
Waaw waaw.
Waaw, dañ leen di jaamu sax, dañ leen di jaamu.
du dul jëm ci yëf yi. Lu am solo la.
Waaw, xam nga ñun suñ diggante yi ñuy barkeeloo it oustaz dafa am lu ci war a leer te leerut. Waaw, mooy rapport bi ñu am ak bàmmeel yi ba fii ci Sénégal sax léeg-léeg ñu am rapport ak bàmmeel yoo xam ne.
Tabarkàlla.
Waaw, rapport ak bàmmeel yi jar naa xoolaat.
Loolu waaw, loolu nag dawal ñu ko foofa, wàññiwul dara.
Waaw waaw, loolu moom waaw, ndeysaan. Ndax ñoom fi mu ne barabu yonent bi alayhi salaam rek ñoom lañ cay daj ci di jéem a
Macha allah.
Waaw rek
waaw, ci jéem ne woo dañuy tënk nit ñi te ku nekk xaal ba nga fay ñëwee. Waaw, foofa moom ma yaakaar ne bàyyi noonoo tane rek.
daanaka de kay
Waaw, ndax it moom xam nañ ne moom wallaay jaamuwuñ ko yaa Rasulullaay, waaye dañ koo bëgg.
moo tax lu ne fay xew.
Oustaz, dañ koo bëgg. Léeg-léeg nit ñi ñaan ñu naan la jublul na léeg booy ñaan bul jublu ci moom ak nga xam ne xaw tuuti kon nga.
Ah moom kay def naa dégg nga xutba Ahmad Rafaa yi ba mu ca defoon ca ba mu ca demee mook naar ba.
Waaw waaw waaw, ndeysaan. Waaw, kenn mës a gis loolu.
Ndeysaan.
Kenn mësu gis loolu.
Man leen waaw, bàyyi leen rek, yéen da ngeen xamul lu dig bokkaale, waaye jaamuwuñ ko de kay.
Mu nga moom diggu doomu moo baax ci mbir rek.
Ndeysaan.
Waaw, digg doomu, waaw.
Waaw, digg doomu rek
Diggu doomu nag formation koy def ci nit.
Dëgg la, dëgg la oustaz.
Waaye xëy xëy na tey nga diggu doomu
Yombut,
du yomb.
yombut.
yombut de, alwasatiya yombut.
Waaw, wasatee yombut. Lu baax nag la.
Gis loo même maqaam Ibrahima sax tànkam yooyu ñu duppee foofu noonu sax dañuy sonn ci dàq nit ñi.
Ngoog waaw, naan la xaraam xaraam rek.
Dañuy sonn ci jële fi xaj ro ro ro.
Ah, te daa am ñoo xam ne li ñuy def seen culture la, waaye du bokkaale. Daa am ñoo xam ne raay diwoo moom daa bokk ci seenum mbir, maanaam ñoom moom fuñ ne ku baax a fi nekk, bu ñëwee dañ teg seen loxo raay.
Ndeysaan,
Waaw, raay gi nag moom raay la rek, nañ ko tudde raay rek kon. Kii man dëgg la.
ay ndeysaan.
Macha allah. Ayca.
Innamal amalu binniyaati, mu ne ko woon niiti tabarruk bi saadaati.
Waaw, bi saadaati jeex na.
Shukran.
Tabarkalla.
Masha Allah.
Ibrahima Faye moo ci topp.
Ibrahima Faye Allemagne, mbokk mi waxoon na ñaareel laajam Baye Daam Taal nee na dunduk soxna Jaara mi nga xam ne moom lañ doon fàttaliku démb, nga ñëwal ko ci.
Waaw.
Waaw, xanaa tënkal ko ne dundu gu barkeel la, taxu koo gudd, waaye fees dell ak njëriñ. Ki ko dund dund ko dund goo xam ne dafa nekkoon ku bëgg xam-xam, ñoñ xam-xam, bëgg ak njub, bëgg ak mbaax, bëgg ak mbaax moom ci boppam, te bëgg nit ñi ñoom tamit ñu am lu baax.
Est-ce que
Kooku mooy soxna Jaaratu radiyallahu taala anha.
wallaay. Amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Wa shukran.
Jërëjëf jërëjëf Baye Daam, ñu ñaanal ñi demoon Poroxaan ñëpp ñu yàgg faa dem, ñaanal sëñ Muntaxa tubarkalla.
Waaw, kon xam naa dañu delluwaat ca Pape Laye, moom du ko yàq benn yoon incha allah, te it xam naa ne mosu koo yàq.
Macha allah.
Pape Laye, tafaddal mashkuran. Pib yooyu baax na, tabarakallahu, am na solo ci yëf yi, dana ko xoromal. 10h52 Oustaz Alioune, lu ci tege?
Jaajëfal ko bu baax moom Pape Lay jaajëfal mbokk yi, ñëwaat rek fi nga xam ne fa la ñu daaneeloon ci soxna su baax si nga xam ne moom lañ tuddee Maam Jaaratullah, nga xam ne li mu liggéey ci ay at xëy na bariwul, waaye nag bàyyi na fi loo xamante ne àdduna bi yëpp ni ciy jëriñu.
Tabarakallah, jërëjëf.
Mooy doom ju baax yàlla mooy Mawlana Xaadim Rasul, yal na yàlla boole fayal.
Ndeysaan, amiin, ñu bokk.
Sax day daa mel ne ñàkkuñu ay royuwaay de.
Tabarakallah. Waaw, ñàkk ñuy royuwaay, dañoo ñàkk lu ñu wan suñuy royuwaay. Ñàkk ñuy royuwaay, waaye dañoo ñàkk jumtukaay yu ñuy wan suñuy royuwaay. Suñu rajo yi, suñu télé yi, suñu journaux yi, yooyu moo nu war na wan suñuy royuwaay. Daal di ñëw fekk ci école. École doon loo xam ne ba nga dalee jàng ba na ngay dem université, foo ci toll ñu jàngal la sa bopp, jàngal la li nga doon ak li nga nekk, lépp nu ànd ko. Buñ ko màggee nee turki mel la ñuy mel, dañuy doon suñu bopp. Loolu rek la.
Allahu akbar.
Waaye nag su fekkee noonu dañu ne ci réew mi li ñuy jàng maami jàmbur la ñuy jàng, bu ñuy jàng économie jàmbur la ñuy jàng, bu ñuy jàng social jàmbur la ñuy jàng, kon du nekk li nekk. Dañuy toog fii di toppandoo rek, waaw, di sàq mi di seexuñu dara. Waaw
Sa jéng yi nga xamante ne moom lañu Occident jéng, muy ay ngombo ki ay cala la, yaakaar naa ni li koy dajji xel a ci war a jiitu. Ñaareel ba jumtuwaay bi mooy collectif. Àndandoo tànk àndandoo ñu nekkandoo benn jëmuwaay, bu kii jëme fee, kii jëme fee, ku ne kii di xeex lii, kii di xeex lii, kii di kii, ñii di gas, ñii di suul, yaakaar naa ni tubaab yi dañuy gën a jekku moralement et physiquement.
waaw, moo taxit yàlla nu yàlla dimbali ba nu dëpp xam sunu bopp.
Amiin yaa rabbil aalamiin, amiin yaa rabbil aalamiin, barakallah.
Mooy sukkuran.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Keneen ki ñu toppoon mooy Ibrahima Faye. Ibrahima Faye laajam oustaz da ko jëmale ci wàllu sëy yi ñu doon waxtaane. Nee na koo xamante ne daa am ay soxna yu ëpp benn. Waaye nag soxna yi jubóowuñu. Nee na nan la war a def?
Waaw, soxna yu jubóowut day poète ko mën a jubóole. Soxna yu jubóowut, jëkkër ju nekk poète moo la mën a jubóole.
Ndeysaan.
Luy jëkkër ju nekk poète mooy doo dem ci jabar muy wax ca jabar ji la nangam nga yët ko ko.
Waaw.
Nga yët ko ko.
Sa wax ak moom loola doon.
Waaw, parce que su fekkee ne man nangu ngaa toog noga yi di wax ci xadi, nga toog muy wax ba jeexal, nga dem ci xadi muy wax ci nogay, kooku mooy jaxase jabar yi. Loolu nag su boobaa moom moo war a tëdd njaaxaanaay boo xam ne bii bu kii tàmbalee di wax ca kële mu am nu mu ko def ba kii du ñemee wax ci kee, kii itam du ñemee wax ci kii.
Dëgg la.
Lu ko may day ñëw ci kii ñu wax, mu ñëw ci kii ñu wax, mu boole wax yooyu. Su boobaa ñoom tam dañuy gën di féewaloo ko jaxasoo rek. Rawatina nag su dee jigéen jëkkër joo xam ne léeg-léeg mu waxtaane lay xew ci néeg ba lay xew ca kër ga, ñu toxal ko yët ko ki nga ko doon waxal.
Waaw. Laay dem ci keneen ka di ko wax. Oh.
Waaw, boo ñëwee ci kër sa jabar daan ko fii rek laa mën a amee jàmm, fii rek laa mën a amee jàmm. Loola nga wax
Dana dem, dana dugg ci noppam.
laa ilaaha, àggul ñaari fan,
Dëgg la de.
Dana dugg ci noppam.
àggul ñaari fan. Léegi su boobaa duñ di juba.
Ndeysaan.
Sax bari na jigéen juy wax ci moroom moom wujjam yu dara, mais ab yóbbante la. Ndax daa mel ni kon dafa bëgg yóbbante ci moom.
Bu ko yóbbul, bu ko yóbbul,
Waaw.
Bu ko yóbbu yow daal ku góor ki bul doon maanaam tuxalkatu ay wax ne ci diggante bi nga xam ne yaay jaxas sa kër.
jeex na.
Am na ñoo xam ñoo jaxas seen kër di oustaz.
Yàlla xam na ko de. Fi nekk nii léeg-léeg nga dem ca kër gee ñu xewle ngénte, man du ma ko yët kër gi sax, déedéet déedéet,
Waaw. Bul wax sax seen xew wa. Neel cell rek.
Wax nga dëgg de.
parce que su boobaa léeg-léeg ñu la ah waaw du yëgoon ngénte li, mu ne ko ah kay, waaye niw moon naa la ko wax.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que waaw, waaye nag oustaz seen buñ jubóowut te mu ami benke ñenke dana metti ci ku góor ki.
Waaw,
Maanaam bu dee xam nga sax li nga wax ni mooy buñ bokkul kër, waaye buñ bokkee ba bokk kër di xew, ba bokk kër di xew nga ne ci diggante bi te sëñ bi duñ laale.
loolu àdduna ji tukki la. Mais tam buñ bokkee kër, boo doxalee démocratie ci kër gi, pexe du am.
Waaw, dëgg la de.
Dafa am sunu magum ustaas moo xam ne na ma baal, dafa am ñaari jabaram.
Waaw, ndeysaan.
Bu ñuy roon rek ca robinet ba ñol ñol tàmbali,
Waaw, dëgg la de. Léeg-léeg robinet ba ak yooyu mooy indi.
mu woole ne nañ réunion, yéen dépense bi daa manqué, ñu ne ko déedéet, nangam nangam, ñu ne déedéet, ba mu jeex. Mu ne comme nag loolu la, te yéen ba robinet bii képp ba ngeen taxawee kurpañante, maa ngi woo sa papa yow, kii mu woo papaam, ma yewi leen. Daal leen di yewi. Waaw, ba ak kilifaam yëgee ne daa yewe ñaar ñee, mu boole ñaar yët ko.
Indil ko ñaar.
Waaw,
Torkal.
ñaar ñañ yewi woon na ku ci nekk ma ay suma delluwaatoon.
Waaw, léeg-léeg ñu sàggan ba ñàkk poste nag di kii yaat.
Médecin après la mort.
Sàggan ba ñàkk sa poste di nu mu tuddati ah.
Ndeysaan ndeysaan.
Toog leen ci poste yi moo gën di. Waaye daal tubarkàlla am na solo oustaz. Te itam bu boobaa am na ñoo xam, am na góor ñoo xam ne oustaz itam dañoo ragal responsabilité, maanaam affronter problème lañ ragal. Sa ñaari jabar ne ci ay ñol-ñol, nga bëgg ne ci kër gi yilif leen ba noppi ne sama yoon nekku ci.
Loolu mooy góor goo xam ne nag bopp bi mënut yor ñaar.
Wala yéen seere leen ko, nga xam ne da ngay daw débat bi, doo nangoo toog taaj leen, doo nangoo wéet ak kenn wax ko ne ko yaa tooñ.
Fa in xiftum alla taajulu, lu ci tege fa waaxida, jeex na.
Waaw, fa waahida. Waaw, kon ñooñu ne ñem ci benn. Waaw, vraiment yéen ñi ragal problème yem leen ci benn. Masha Allah, loolooy laaj Ibrahima Faye.
Souleymane Diop mu topp Oustaz. Souleymane day nee na dafa bëgg nga firi ko laaye ji nga xam ni moom la ñuy takkee sëy. Waaw.
Waaw, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu mboolem ñuy seetaan di ak di ñu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaw, laaj jooju mooy ci sóoratu Nisa ca bopp ba. Borom bi tabaaraka taala def ci wax lu am solo, mag ñi nekkaan ca jàkka ja di ko fàttali ñi ñu maye. Yaa ayyuhan naasu, yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi ci jàkk ji,
Ndeysaan.
ñi ñaan seek ñi nar a maye, ñi seedeek ñi fi jaar fekke, ilimaan yow mi mayeek Bilaal mi nar a séddale guro gi, yow mi yor caméra bi di filmer, yéen ñi di photo, yéen ñëpp Ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom ci sëy bii. Ragal leen seen borom ci sëy bii. Bu ci kenn ci yéen jóg fii ci ñu toog, waa sëy bi jaaxle fekk si ko, muy wax lu ko yàq naan xamoon naa ko. Ittaqu rabbakum.
Waaw, xamoon naa ko nangam nangam.
Jeex na.
Waaw, am na ci de.
Benn ñaara ba na ngeen ragal seen borom it, allasi xalaqakum min nafsin waahida. Bu xas am ci sëy bi mukk ku góor ki di xase ku jigéen ki ab juddoom, mbaa ku jigéen ki xase ku góor ki ab juddoom, wala yéen ñi fekke tax gi wala ñi ci bokk ñëpp, bu ci kenn àgg di xase kenn ka ab juddoom, ndax xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kathiran wa nisaa. Bu ngeen demee it, yéen ñaari aju sëy yi, bu leen def planning familial, na ngeen def batha rijaalan kathiran wa nisaa, na doom yi bari.
Waaw.
Beaucoup de góor et quelques femmes.
Mais bokk dafa am koy def ah.
Déedéet, suñu borom ko def ne wa batha minhuma rijaalan kathiran wax très bien, wax wa nisaan kathiran.
Wa nisaa. Déedéet, déedéet.
Beaucoup de góor ak quelques femmes.
Waaw, ndeysaan.
Macha
Beaucoup de góor et quelques femmes. Waaw, joxañ la nag boo xam ne buñ ko firiloon ña ñëw ca jàkk ja, danañ xam jubluwaayu sëy boo xam ne bu ñu demee ci kër ga, sëñ Mbàkke, ku ci nekk àq ya nga am ca sëy ba da nga ko taxawe,
ndeysaan.
Dëgg la.
àq ya nga war ya nga ca am moom tam da nga ko taxawe, ndax waajibaat la ak xuquuq.
Dëgg la, dëgg
Ndeysaan.
Waaw,
la, dëgg la.
Est-ce que
wa batha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa wattaqu llaaha allazi tasaaluna bihi wal arham.
Wa nisaa.
Na ngeen ragalu bokk nag, ndax sëy bu tas mën naa tasuk bokk.
c'est
Wallahi, wallahi oustaz, sëy bu tas mën naa tasu mbokk.
Jàpp leen ci yéen ñëpp. Waaw waaw,
Mbokk gu dëgëroon ab sëy tas fa rek tasaare mbokk gi.
tasaare bokk yi.
Waaw, mais oustaz, baal ma foofu, ñaani jabar ci mbokk ñu dàq la it mënta tasu mbokk.
Waaw, déedéet, bee moo mën a tasuk bokk.
Mais ça dépend oustaz, am na xeetu dàqin yoo xam ne it.
Waaw, déet, xam nga sëñ Mbàkke, góor moo war ta bàyyi bañ koy dàq yenn dàqin yi.
Waaw,
Góor day neex a dàq.
mais xam nga yaakaar dafa fort, maam yaakaar ni fii kenn waruma fee mën a dàqe ndax fii moom wax dëgg yàlla ñoo bokk lépp. Sëñ bi ñu dàq la dàq ñu tegul fenn oustaz, yooyu ah.
Ah waaw, ah déet Mbàkke,
mooy tax nga am déception.
Non, yooyu moom da ngaa war a jéngu nag moom.
déedéet déedéet, bu la kenn mer, bu la kenn dàq ba nga mer ca dàq ga mukk,
Doo jéngu nooy def? Mais
ndax dañ la koy toppee ba yow na xeemati.
ah, boo ci meree
Ah
ma yaakaar da ngaa war a kii.
déedéet
Mais waxal ci ñuy dàqe oustaz, dégguñ ko fenn.
déet, xam nga kii dàqe, ki ñuy dàq di wax tegu ko fenn, ndeke moom teg na ko fenn.
Teg na ko fenn de.
Waaw,
Yow yaa yaakaar ne amut ay raison, waaye moom am na ay raison.
gone gu jigéen goo gis ñu koy maye, doon na ci yaayam laaj dépense.
Waaw waaw waaw.
Gone gu góor goo gis ñu koy may doon na ci baayam dàq.
Dàq dëgg la de, wallaay dàq nañ koo xam ne bu dee wax nga dëgg rek, looloo dëgg la de.
Yàlla na yàlla dimbale.
Non, dàq na daal day war moo koy danaan ñu gàntal rek, waaye dàq daa miti moo koy
Ah waaw, déet, waaye dàq dong lañ ko tuddee de.
gan.
Daa am yoo xam ne dàq yu civilisé la, moom la oustaz di wax, waroo faa xaar yeneen yi.
Léeg-léeg nit ne dama bëgg nga ñaal ma ma am jëkkër.
Waaw,
Ma ne ko ñaata nga dàq?
billaahi, ndeysaan.
Ah, dàquma kenn. Ma ne déet, ñaawoo, dàqiwoo, amoo, mënta nekk.
Waaw waaw waaw, mënta nekk kay.
Allahu akbar.
Mu ne dàq naa juróom. Ma ne
Ndeysaan, ndeysaan,
Wala juróom te ëppul.
ndeysaan, ndeysaan,
Ah, dàq juróom na.
am na ñu dàq lépp loolu.
ndeysaan.
Ku ñëw nga rek doyuma man ko may ko.
Gone gu jigéen guy jàng te yëgub taaram.
Waaw, waaw, moo duma kalaasam lay wax, kii duma kalaasam ak damay àggale sama njàngam bi, moo xanaa du kii ma xool photom.
Léegi léeg ku ñëw mu dàq la. Gisuloo fi ne ci wàllu social.
Waaw,
Gone yu jigéen ñi nekk dëkkoon ca kaw ga, ñëw ci taax yi, ña ca taax ya duñ leen ñeme.
dëgg la, dëgg la, moo leen.
Du dëgg, ña ca kaw ga kon duñ leen ñeme.
Waaw, waaw
Ñi ci taax yi comme ñu leen fi jiitu ñoom tam dañ leen di xeeb.
waaw waaw, moo tax ñu lambu, ñu bari dañoo lambu ci ñoom. Ñu bare bare bari dañoo am bag ñëw jàng ci far lambu, ndax ñañ bàyyi dëkk ba xeeb nañ leen te ñi nobuñu leen, te ñi leen nob ñemewuñ leen, ñu far lambu.
Yàlla noonu yàlla dimbale,
Laa ilaa ndeysaan.
yàlla noonu yàlla dimbale.
Am na bu dee mag nag, bu dee mag ñi nag oustaz, daa mel ne ñoom mën nañoo dàq te ki ñuy dàq du mer.
Waaw,
Maanaam mag ñi daan nañ dàq nit te ki muy dàq maanaam dàq bu rafet daal am.
dàq diplomate lañ lay def.
Voilà, ñoom am nuñ ko ràbbe ba nga xam ne.
Waaw,
Waaw,
Ndeysaan.
dañ lay wax ne day jàng
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Am na paa bu ma mas a dàq oustaz, paa bu mas a dàq, waaw, dàq bu neex.
nangam nangam, yow la dàqoon. Ndeysaan,
Waaye ki ma àndaloon xamul woon ne paa bi damaa dàq, waaye man xam naa ko. Ki ma àndal ñu génn, mu am góor gi daa baax de, ma ne ko dàq nañ ma nga naan daa baax.
Ah, góor gi naan waaye
Yàlla yërëm. Maa ngi lay faxasal sa ndong dégg nga.
billaay, góor gi naan waaye yow Sylla, ah xanaa nga gën a góorgóorlu rek, jabar de ko takk da ngay wut, da ngay fexe ba am néeg boo ko dugal, te it ngay góorgóorlu di liggéey te bañ a yàq. Ma yëg ni kii daf maa dàq bu yàgg, waaye ki ma àndal daa yaakaar ni góor gi daf may jox.
Waaw, parce que dongo daara nga.
Waaw, kooku déggu te man dégg naa biñ ñaan ma nga wut foo ko dugal rek, jabar ko takk da ngay am jom ak yooyu laa xam ne dàq nañ ma bu yàgg. Dàq yu neex la nag yooyu, dàq yu neex oustaz def waaw.
Waaw, tabarkàlla, waaw waaw, paa bi diplomate la.
Waaw, paa yooyu dañoo am jom ñoom, te dañuy def ci yow jom daal, dàq bu lay góorgóorlu la. Imaam li jëlal.
Aywa, jërëjëf Souleymane Diop. Ba léegi laaj na ci rabbun tabaraka, téere ci téere Taysir bale: rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allahu abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jasain asifun yallahu yallahu.
Wallaay ndeysaan, mooy bàkku al mustarshiduuna wal mustarshidaati alladina yursiduhum murshid a Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Allah rabata adalla baqaahu.
Waaw,
Amin amin
ndeysaan, yal na ko yàlla yokk wér, soqali daara ji, def ci poosam dara.
amin yaa rabbal alamin. Amin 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 yaa rabbal alamin. Amin amin sëñ Moustapha.
Dégg nga?
Def ci poos dara.
Waaw, xam nga taysiir,
Wallaay ndeysaan, wallaay. Taysiir oustaz.
baat bi taysiir mooy yombal lu jafe. Maam Sëriñ Tuubaa bind na moom tam taysiir, taysirul asir,
Taysirul asir, ndeysaan.
ñu tudde ko wasilatul muna.
Kay.
Al muna ab dëkk la, al muna ab dëkk la boo xam ne ku ca àgg loo mébét jot ca.
Ab dëkk la, dëgg la.
Mu ne xasida gii nag na ngeen ko jàppe benn bus boo xam ne du surcharge,
Wasilatul muna.
du daw guddi, ca al muna la jëm.
Est-ce que
Waaw,
Wa xayatul muna.
loolu mooy wasilatul muna?
wasilatul muna mooy li lay yóbbu ci fi nga bëgg a dem.
D'accord. Allahu akbar. Lay yóbbu ba nga àgg fi nga bëgg a jëm.
Waaw, fi nga bëgg a dem da lay yóbbu ba nga àgg fi nga bëgg a jëm.
Est-ce que te du daw guddi, du si sar, du def accident de vitesse.
Très bien. Dégg nga, mu tàmbali ko rek ne alhamdulillah, mooy àgg nan xaat te départ gunu.
Te
Oh, kii am na yaakaar ci àgg gi
Waaw, alhamdulillah, àgg nan te départ gunu.
te départ guñ, ndeysaan.
Ñu ne ah, mu ne ah, parce que si tey siiri ki yombal yoon wi moonu yombalal yoon wi.
Oh ndeysaan, njool faama.
Oh. Te te te.
Waaw, léegi moonu yombalal yoon wi, kon nag alhamdulillah.
Waaw, ki yombalal yoon wi moo ñu yombalal yoon wi.
Te
Gis nga sunu mag ñi Mbàkke dañuy joxoñ lu mel noonu ci seen xasida yi.
Wallahi wallahi ndeysaan oustaz.
Xam nga Sëriñ Tuubaa waxul ba jóge ci géej gi ne nañ feete ñibbi si gi.
Déedéet déedéet.
déedéet, dem nga.
Waaw, di dem ne nañ feete dem gi.
Waaw, mooy di départ mel ne àgg nga.
Moom laa la waxoon ci muwaay bu.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, dafa tàmbali rek bisimilah
Waaw,
Yan moolu haa i.
nee na fa jeex na.
Oh waaw.
ñu jëmi sakkaay.
Kii itam lu la topp na xasida gi di tagg di bàkk yàlla, di ko tagg ci tur yi ba mu yàgg mu salaatu ala nabi, ba mu yàgg rek mu ne rabbun.
Oh. Te te rabbun tabaraka.
Waaw, rabbun. Gis nga rabbu Sëñ Mbàkke ci tur yàlla yi la bokk. Boo jàngee alxuraan saar yu njëkk a wàcc, iqra lu ci tege bismi.
Waaw, bismi rabbika, bismi rabbika.
Bismi rabbika. Allahu akbar.
Xam nga asmaawulaay yépp kon moo ci njëkk a ñëw.
Waaw waaw waaw. Yépp lan moo ci njëkk ñëw? Wan tur rabbu, rabbu bismi rabbika.
Rabbu, iqra bismi rabbika.
Waaw, nga xam ne kon baatu rabbu moo njëkk a ñëw.
Rabbu mooy ki la moom,
Aw rabbun tabarak.
ki la moom te moom la moomuk daf laa bëgg a yafal, daf laa bëgg a toppatoo, daf laa yërëm, daf lay aar, daf lay yiir, daf lay rafet, daf lay defar.
Allahu akbar. Te
Moo tax foofu bëri ay rabbun. Rabbun tabaaraka aw rabbun taala uluwan rabbi yàlla.
ndeysaan. Ndeysaan, moo tax ma Maodo ne rabbun tabaraka
Léegi nag looy ñaan?
Waaw.
Ndeysaan,
aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi yallahu.
ndeysaan. Non, tey moom neex na.
Non, bu tay bi neex na, bu tay bi neex na, bu tay
Ah, da ko
Kenn mësu koo gis.
bu tay bi. Waaw, bii moom bii neex na, neex na lool sax.
waajal, da ko waajal.
Ah
Waaw, te it génnoo gaam fi nga dugg. Waaw, parce que ci gaam bi nga ko teg. Daaneel bi rek nga ko naroon a yàq bi nga naan hoo hoo gi moom day fekk nga amee awukat, te fii awukat nekku fi.
non, yow laa doon paas.
Déedéet, hoo waa koy paas fii, yow kay récupérer rek.
Yow la,
Hoo gi daal la ko naroon a yàq.
yow laa doon nga jël wala Aliou Ndiaye jël.
Moo tax bi sëriñ bi jëlee rabbun yooyu nga xam ne kon agsi nañu, mooy da koy tiddik loxo yi nag.
Waaw.
Oh
Abdun
Ndeysaan ndeysaan
oh, saliloon
salilun
ndeysaan.
Faqiiru.
Faqirun.
Xaashiun.
Xaashiun.
Wajilun.
Wajilun.
Ndeysaan.
Su jasain.
Juróom benn.
Asifun.
Laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Abdun salilun. Faqirun. Xaashiun. Wajilun.
Su jasain.
Su jasain. Daan ne ko nag asifun.
Wallaay ndeysaan.
Laa ilaha illallah.
Lu xew?
Daane la ko yow.
Mu ne ko ilayka maddal yadaa.
Wallaay.
Eh, laa ilaha illa,
Loxo yaa ngoog. Rajaa maxfirat habli musamahatan yallahu yallahu.
Wallaay.
laa ilaha illallah.
Boo gisee may ñaan nag tama wajal baxru.
Waaw. Laa ilaha te
Ma yem foofu balaa saawaay bale ma ngay daanu ci roq sax.
Waaw waaw, beneen gàmmukat bi ci ginnaaw.
tama wajal bahru
Bàyyi wuddi.
Mu yéen.
bahru sanbiya siqati wa innani xiftu xarqa yàlla yàllahu.
Wa inni rabbi xiftul xarq. Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Masha Allah, masha Allah mbay.
Macha allah, kenn su ko gis.
Ndeysaan.
Seet.
Sunu mag ñi kenn du ñoom.
Ndeysaan ndeysaan.
Po laa ilaha
Sëñ Mbàkke, sunu mag ñi kenn du ñoom.
Wallaay.
Ñoom
xoolal benn way bi rek,
Kenn du ñoom wallaay oustaz di nga ci waaw.
kenn du ñoom.
xoolal benn baat bi mu tënk ci juróom benni qualificatif yoo xam ne lu ci nekk tawaadoo la.
Waaw. Rek teg ko ci boppam.
Waaw, tekk ci boppam.
Wallaay.
Wa shukran.
Ndeysaan ndeysaan.
Macha allah.
Ayca.
Waaye jërëjëf oustaz.
Masha Allah, loolu am na solo oustaz.
Munu fee weesu.
Am na solo, am na solo te lii dafa am solo ci maanaam ci dimension bi nga xam ne ñoom fa lañ nekkoon di fa waxee.
Munu fee weesu. Waaw.
Waaye malheureusement oustaz, nii mu ñuy jegee ci ni ñu koy tekkile léeg-léeg itam loolu itam école la bu ñu war a ubbi.
Day pose problème la.
Te yooyu itam lu ñu war a jël la daal.
Waaw, très bien.
Sinon da nga naan damay durus rek yor di dóor muy daanu, te fekk am na jeexital yu mu war a def yoo xam ne boo ko tadabburee la koy def ci yow.
Waaw. Am solo sëñ Mbàkke.
Waaw waaw.
Wax nga lu am solo. Moo di ñun li ñu am léeg-léeg dañu koy jox ci barkeelu, mais duñu ko jox ci message.
Ok, ci message mooy li nga doon wax léegi Serigne Moustapha Sy bi ngay wax qualification
Ndeysaan.
Waaw.
ak ni mu mettre en valeur Taysiir bi ba adressé woo ko.
Ndeysaan. Waaw.
Xam nga moom la ñuy wax ay safinatul amaan, miftaaxu saada, muqaddimatul izzi, wala ba muqaddimatul hamdah, yi nga xam ne Sëñ Tuubaa xasidaam yi nga xam ne yëpp leen bind
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Ndeysaan.
dañu ko jël tuddee leen ay daayira, mu xam ne message la war a doon.
Ndeysaan.
Sëñ Babacar Sy bu la jox daayira da lay jox mutahabina fi la, wala mu jox la ahibaay rasul, xeet yooyu ak ni'mateeg nga xam ne lu ci nekk bu ñu la ko firilee rek doy na sëkk ab thème.
Est-ce que ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jëfaayu.
Loolu mooy message bi.
Masha Allah masha Allah.
Jërëjëf. Kooku la yemal njàmme gi moo topp.
Njàmme ñu ngi koy nuyu oustaz, di rafetlu dugam bu am solo boobu. Sëñ Njàmme de rafetlu na waxtaan wi lool, nee na sax xanaa li day nekk première partie.
Waaw.
Ñu ñëwaat ci ndax nee na sëy yi daal tubarkàlla. Waaye nee na koo xam ne daa gaaw a fase. Nit a ngi nii daal koo xam ne moom moo soxnaam xat ga lay na rek mu ne fase naa la. Léegi nag mu ne loolu moom oustaz lu ci lislaam wax?
Loolu xanaa bàyyi ko rek, ndax ku ko def sa jabar ñetti yoon amatoo jabar.
La ilaha illallah. Ah,
Ku def sa jabar ñetti yoon, même booy kaf amatoo jabar.
Dëgg la.
mbilim rek dangay fas na.
Ngalam la ci rek fase naa neel benn. Bu dee ngalam la ci fasal muy ñaar, bu ñettee amatul jabar.
Dëgg la.
Ba'da zawji mooy tax mu amaat jabar ji. Kon nag loolu ëpp na di foye ko kafe.
Ndeysaan ndeysaan. Nee na it daa dégg ñu ne jigéen bu fekkee dañ koo fase tombeeg mu nekk jigéenu wérut, maanaam mu ëmb, bu amee doom ju góor sëy bi tasut. Muy laaj ba xam loolu lu ci lislaam wax.
Laaj la bu am solo. Aadaa ko bëggoon a dugal, ñu far bëgg ko def sharia.
Waaw, aadaa ko bëggoon a dugal.
Xam nga ki fase fase mu njëkk, ñu bëgg koo naxe ne ko bu sa jabar amee doom ju góor fase ma dugut, foofa juboo leen day yomb, ndax jabar ji maanaam defaraat sëy bi lañ bëggoon a gàll foofa, waaye non.
Waaw, day yomb. Waaw. Moom lañu bëggoon a gàll ci mu xalaat doom ju góor gi bàyyee koog baayam mu dund ci biir couple bi et cetera.
Très bien, ñu takkaat sëy bi, waaye non.
Waaw.
Sunu borom daa wax ne wa ulul ahmali an yada hamlahunna. Foofu nag du ak góor wala jigéen.
Déedéet.
Ki fase jabaram fekk mu ëmb, li feeg muy am doom mi ngi ci idda,
Kii da day gudd, day gudd.
day gudd. Idday 9 weer wala 8 weer, foofu lañ koy amee. Diggante bi nag fu nu fi waxtaane ba juboo rek amul takkaat, day jël rek. Waaye nag moo xam daa avorté, moo xam daa dem pays bi fa ñu amee doom, mu am doom.
PM
Bis mu amee doom góor la am jigéen la am, sëy ba tas na,
Sëy ba tas na, dëgg la.
ndax idda ji jeex na.
moom daa
An yadaxna hamlahunna, loolu alxuraan wax.
Hamlahunna. Waa ji na ñëw ngénte ndax moom am na doomam, bu dee day ngénte mun wala boog na ñëw tudd li cay sunna mu jeex, waaye buñ bëggee juboo dañuy takkaat sëy bi.
Waaw waaw, très bien. Comme am na doom, ñu gëj ba leen takkaat sëy bi, góor la am wala jigéen la am nag, yooyu moom du ci yëf yi,
Masha Allah, dëgg la,
mais su demee ba am juróom-benn weer, juróom-ñaari weer nga jiwoo nga dem jëlee indiwaat jabar la ba tey.
amul problème.
amul problème.
Tant que moom biir baa nga fa sa garanti la.
Waaw, ndax li fekk amul doom moom ci idda la nekk.
Masha Allah.
Te
Macha Allah, loolu day am na solo te itam mat naa bàyyi xel. Loolu mooy ab laajam moom moomu di nga xamante ne mooy njàmme. Ki ci topp Imaam Ali mooy Ibrahima Wadd Wadden Gawaj. Jamono ji mi nee na mi ngi fii ci Sénégal.
Sénégal Badar Gueye ba xalif général lu Moodu Moodu. Oustaz Ibrahima Wade day ginnaaw nuyoo yeeg siyaar yi nga xam ne moom day wéetal émission bi.
Ndeysaan.
Tey cousin bi duggul mooy Yatma Mbodj, ñoom ñaar ñu dañuy tooñante. Laaj bi muy indi daal mu nga ca suurtu Yaasin, ay 52 jàpp 54 yooyu. Loolu ak fii suñu borom di waxee xaalu yaa waylanaa man ba'athana min marqadina haza maa wa'ada ar-rahmaan wa sadaqa al-mursaluun.
Tabarkàlla, noonu la de.
Waaw, noonu la.
Borom bi day nettali ñi nga xam ne gëmuñu woon ne dekki am na. Gëmuñu woon ne dekki am na. Waajaluñ ko. Waaw, waajaluñ ko, mu mel lu leen bett.
Ci
Ñu dox ba génn àdduna, seeni mbokk laxas leen dugal ci mpax. Ñu tëdd lu yàgg, sunu borom yebalub malaaka ne ko wooxal ma nit ñi na ñëpp jóg. Malaaka ma daan ne ayyatuhal idaamu naxira
Oh,
wal ajsaamul baaliya wal luhumul mutafarriqa xuumu li fasdil qada. Ñëpp jóg, ndax son bi dana foor foor goo xam ne gii ruu yëpp koy dégg. Ruu ya dellu ca karkaas ya, karkaas yi jóg.
lii lañu malaaka mi di yee.
Waaw, mooy fa nu fexe fi sóori.
Allahu akbar.
Léegi nag ñoo ko waajal ton xaaloo ñoo ne yaa way la na wuy deenan,
Waaw,
wuy deenan mooy yaa way la na.
Ndeysaan, mooy yokk gi dina am njariñ.
Wuy deenan,
waaw, parce que lii nii gëmuñ ko woon.
gëmuñ ko woon.
Gëmuñ woon ne dekki am na, tey wax nañ ne jóg leen.
Daan ne man ba'athana min marqadina, ku nu yee ci suñ nelaw yi, ku nu yee ci suñ nelaw yi. Deuxième groupe.
Waaw.
Beneen groupe ne haza ma wa'ada rahman. Ah, waxoon nan nu ko de, noo ko gëmutoon dong.
Waaw, lii de mooy lam ñu waxoon. Rendez-vous ba egsi na.
Ñeneen ña ne wa sadaqal mursalun, ndekete yonent yi waxoon nañ dëgg.
Oh, waxoon nañ ñu dekki am na.
Donc loolu mooy laay ji. Waaw, sunu borom ne loolu man yu fiw ma in kaanat illa sayha waahida.
Waaw.
Waxoon naa leen ne kenn naan jóg leen ngeen jóg.
Waaw, kenn rek la,
Fa isaahum jamii'un ladaynaa muhdarun.
La ilaha illallah.
kenn du absenté.
Ah déedéet. Wa shukran ci laaj mbaam solo bu Ibrahima Wàdd na gawaaj.
Allahu akbar, allahu akbar. Seet,
La ilaha illallah. Oh, mais sax liggéey yàlla tëjee fii de fal yawma laa tuzlamu nafsun shay'an.
Ay waaw, sunu borom ku
Allahu akbar. Illa ma
waaw, dëgg la, dëgg la, wallaay.
démocrate la, ku moom boppam la, ku maandu la, ku yemale la. Fal yawma laa tuzlamu nafsun shay'a wala tujzawna illa ma kuntum taamaluun.
Illa ma kuntum ta'malun.
Lu waay gis yow la.
Parce que moom nag kon oustaz, maanaam tribunalam, tribunal bu ñu ñeme la. Xam nga tey suñ tribunal yi da ngay gis sax ku maanaam ñu sa wurtu wuy ji wala nit wuy ji ñu atte ko ba noppi du kontaan, maanaam muy def ay appel, nga dégg mu naan damaa def appel, dem naa nangam, dem naa nangam, topp ko atte bi waat, ndax liñ ko atte woon da koo doyut.
Waaw waaw waaw, très bien.
Yàlla nee na fii moom jërta ragal, duñ fi tooñ kenn.
Ah, jarut a ragal,
Wallaay
jarut a ragal.
Waaw.
Moo tax dama koy wax faral di wax lu baree baree bari. Téere Souleymane Teliko boobu
Waaw waaw, ndeysaan, siis la.
waaw, ndeysaan
seetet magistrat la de,
Waaw, ab siis la, jàmbaar la.
ndeysaan.
tabarkàlla. Téere bu am solo la ci bind, mandaxe suñu atte yi ak attey borom bi, ak ni attey borom bi gën a maandoo suñu atte yi.
Wallaay. Waaw, wallahi.
Est-ce que oh
Oh, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax suñu borom dossier bi day leer, avocat jëru ko,
Waaw, moo tax, moo tax. Waaw.
waaw, fekke
déedéet, ku ne mën ngaa lay sa bopp.
Jëru ko de, wallahi.
Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
Al-yawma alayka hasiba.
wallaay ndeysaan.
Amul problème,
Allahu akbar. Ndax lépp leer na, mu teg ko ci yoon, atte mu leer.
bu kenn tiit mukk.
Fii bu fi kenn du fi tooñ kenn. Ku ne li nga jëf nga fii fekk. Jalla jalaaluhu.
Jël wa azza kamaalu.
Ay
Shukran.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Ibrahima Wade ca Gawaj, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Ki topp Assane ki Mbacke sa xarit bi la, Assane Samb kër Baabu Ngoone.
Waaw, Assane Samb, kër Baabu Ngoone, ñu ngi koy nuyu oustaz, moom soppeeb jotaay bi la.
Waa ndeysaan, ñoo ngi koy fay nuyoo tabarkàlla, di bëgg lool ci duggam bu am solo bi.
Moog waa kër Baabu Ngoone yépp ay siyaar la indee ki nuyoo. Jërëjëf. Ki ci topp Babacar Jaxumpa, moom indi na ab laaj. Gannaaw bi ñu ko nuyoo, nuyu waa Tëngéej yépp, nuyu maam Ramatulaay Baaji.
Ndeysaan.
Babacar nee na wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma, ba aaya ja jeex.
Tabarkàlla, laaj bi laaj na am na solo lool Mbàkke.
Waaw.
Ñu ngi ko jëlee ci suratul Xujuraat. Borom bi tabaaraka wa taala wax ko jullit yi, wa in taifataani minal muminina Bu fekkee ñaari parti, opposition pouvoir, iqtataloo dañuy dóorante korpañ, fa aslihu baynahuma, jóg leen defar.
Cey.
Waaw, jóg leen defar. Su ngeen jógee bëgg a defar, kenn ka ne moom du defaroo, nee na ànd leen nag ka nangoo defaru, song ka nanguute defaru.
Allahu akbar.
May naa leen doole ji, may naa leen force bi, may naa leen xam-xam bi.
Ce.
Waaw, fa in faat fa aslihu baynahuma.
Waaw.
Su ngeen ko bëggee song mu ne ah baal leen ma kon damay dëppaat, ngeen ne ko nañ toog waxtaan, ku ci nekk am lim war a am, xam lim war a xam, jël lay àqam.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Masha Allah.
Waaw, ki ci topp moom mooy Mori Diouf. Waaw, Mori Diouf day oustaz, am na lu mu laaj ci Sindiidi. Def naa loolu dama sëñ Mbàkke lu mu wax ci Sindiidi.
Wa kun mu'idan lana min sharri si xasadin ma sharri fammin wa zarril ayni yallaahu.
Tabarkàlla. Sin di mooy xasida googu nga xam ne ku xëy di ko jàng yaa ngi ñaanal sa bopp, ñaanal xeet wi, ñaanal sa yaay. Ku xëy di ko jàng
Yaa ngi ñaanal xeet wi, ñaanal sa bopp, ñaanal sa yaay.
waaw,
Te yàlla loolu am na solo di.
ak am solo, am na solo lool.
Wallaay loolu matale na. Ndeysaan.
Ndax ci biir ba mu ñaanal, ba nga ñaanal sa yaay, yaa nga naan la taxtabirha
Waaw.
Waaw bi.
bi ma laysat bi xaajiratin.
Wallaay ndeysaan.
Sama yaay ji laa taxtabirha bi ma laysat bi xaajiratin, bul ko teg lu mu attanut.
Ndeysaan.
Ce.
Benn, wala tuxayib rajaaha fika, yaakaar ji ma xam ne yaakaar na ko ci yow, bu yaakaaram tas mukk.
Est-ce que
Te mooy affaire am baax, ah ay doomam seen affaire baax, seeni sët baax, ku ci wékku baax.
cey.
Wala tuxayib rajaaha fika yàlla.
Est-ce que
Kon ki xëy di ko jàng mi ngi ñaanal waajuram.
wallaay ndeysaan.
Bi nga ne yàllaaw bil Mustafa sin di yàllaaw, ba nga agsi ci wa najjini wa jamiil muslimina maan, ñaanal nga jullit yëpp.
Wallaay. Mii na maxan wallaay. Ñaanal nga jullit ñëpp wallaay ndeysaan.
Léegi nag bi ne wakun mu'isan la naa nag, mu ne dafa am ñett yu ma bëgg a làqu ci sa ginnaaw pour mucc ci.
Wallaay waaw. Min sharri si xasadin.
Waaw, li may jiital mooy ku añaan.
Ñett. Ko añaan.
Mbàkke ku añaan baaxul,
Baaxut kay.
Ñaan baax ñaan.
buuxun ku añaan. Ku añaan, Oustaz Alioune, añaan mooy ki séen lu baax jëm ci ku baax ngay defi pexe ba du àgg.
Dëgg la. Lu tax diw am nangam, lu tax mu mel nangam.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Moom la Serigne Cheikh ne woon, waaw ndax mën nga ni firi arayta?
Ara ayta almaun.
Góor ga ne ko arayta, xanaa gisuloo alla siig nga xam ne yu kasi bu day weddi bi diini ci bis penc. Mu ne ko taxawul foofu, ñu man ma firil la ko.
Firib sëñ Cheikh bokkul ak benn firib sëñ Cheikh moom.
Mu ne ko dama la ko firil firim wolof. Arayta, xanaa gisuloo alla si ki nga xam ne yu kasi bu day weddi bi diini ci teraangay jaambur yu mu jëme ci jaambur.
La ilaha
Waaw, teraanga yoo saa borom jël jëmee ko ci jaamam, yow sa yoon nekku ci nga daal di koy iñaane.
Waaw, xam nga woo nit ne ko man de Saliou Mbaye mii di wax ci rajo bi dama ko bëgg wutaloo kër wala dama ko bëgg wutal nangam. Man ne ko Alioune Mbaye man
Waaw wallaay ndeysaan.
allahu akbar.
mu ne mel na nga lu de yàq sa xaalis la rek.
Yaay itam xañ na ma teraanga.
Waaw, yàq sa xaalis de, kii de nangam nangam. Ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan,
Wallaay wallaay xañ na la ko kay.
ndeysaan, xañ na ma teraanga.
Wallaay masa ñu ngi lay masa bu baax waaw.
Loolu waaw, loolu kon bi mu musloo ci si xasadin lu mu ca teg
Maxsarri fammin.
famu mooy gémmiñ. Dafa am ñoo xam ne lu ñu wax day yàqu.
Wallaay cey cey.
Moo tax gis nga fi ne bu ñu amoon ak école jàngal ci jigéen ñi, seen toile yi di wàññeeku.
Wàññeeku.
Allah.
Wax nga dëgg de oustaz.
Ndax am na koo xam ne kum lalal nga yàqu.
Billahi kum lalal. Ah bon, bu la envoyé ay j'aime nii ak i kër dee nga.
Maa la ko wax. Laa ilaa boo rombe ci mbedd mi bu lay alal nga, bu lay lalal ngay alko.
Ndax gimiñam daa am tooke.
Benn.
Daa am virus.
Ah, allahu akbar.
Allahu akbar. Maxsarri fammin. Kon daa mel ne oustaz gimiñ dañ ko war a moytandiku.
Charru fam dañ koy moccandiku.
Gimiñ daa amu ay.
Te nag boo exposé sa bopp nag, ah borom gémmiñ wax.
Ñëppay wax kay naan oh.
Mais sëy yu bari ni dangay ko xam ne day dem sëy ñu jóge ci jàkka ja mu estati boppam ni ko tàyyi ci internet bi ñëpp di ko gis.
Maxsarri fammin moo tax mu tekki wa sharril ayni.
Charril ayni mooy bët.
Bët.
Dafa am ñoo xam ne seen bët luñ waaru ca loola rek mu tàkk.
Waaw. Dëgg la dëgg la.
La ilaha illallah.
Est-ce que ah nañ jël lool.
Ceet.
Kon kii jàng sin diidi mi ngi muslu moom tam ca yooya, di muslu boppam ak
Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan,
muslul xeet wi. Wa
Masha Allah
ndeysaan,
shukran.
masha Allah.
ndeysaan. Ah, mag ñi day kenn mën leen a fay.
Wàcc nañ,
Gis nga sindi li ma ci gën a neex oustaz, gis nga Suina Isa alayhi salaam bi muy plaideel way juróom wu jigéen ba ca bañ ko tuumaalee sunu borom di ko wax ci alxuraan ni ko bu yow man xam dinaa la wax ndax yaa wax ni maag yaag sa yaay Ñooy yàlla yi.
wàcc nañ. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, Ñoo yàlla yi.
Tontu bu neex boobu Sidna Isa waxoon.
Lay ndeysaan, mu ne ko subhaanaka maa qultu lahum illaa ma
Subhaanaka, gàcce nga la.
Amartani bi.
amartani bi.
Li xamante ni wallahi ndeysaan.
Te
Li nga ma wax dong laa leen wax.
An ibudullaha rabbi wa rabbakum.
Li feeg ma fay nekk nag baat bu musuma ko dégg.
Wallaay
Yaay yàlla sa yaay yàlla la. Mu ne ko baat bu musuma ko dégg.
Mosuma ko dégg de.
musuma koo dégg. Wallaay wallaay maa dumtu hayya.
Li maa dumtu hayya.
Allahu akbar.
Waaye nag fala maa tawaffaytani kunta anta.
Ba ma fa jógee nag
Waaw.
Ah ndeysaan.
la xew sama ginnaaw rek yaa ko xam.
Serigne Cheikh léeg-léeg mu toll ca dane keroog la dugg aljaan dugg sa war a xewi.
Allahu akbar.
Waaw, keroog la sarax.
Non
Woowu lay.
Waaw.
Nee na ndaw lay wuréy.
Ndeysaan, wallaay réglé na problème de.
Ah ndeysaan. Waaye
Cey kilifa.
xam nga moom la sëñ bi wax ni fay ansa ko yaa ahad li
lu am solo nga wax.
Waaw fa
xaf li xaflati lam si ahad.
Lam yusriku bika ahad.
wallaay ndeysaan. Wa innahum wa in asawka ya ahad li xaflatin.
Qulubuhum wa shukran. Seen jaan wàcc na.
Gis nga gars yi seen jaan wàcc na kay, macha allah.
Masha Allah.
Xaw na maa daaj seen ndiidi bi, mais xam nga naa ko bàyyi ba beneen.
Ndeysaan. Wallaay wallaay waaw, torkal.
Waaw, d'accord. Ndax nu noppalu.
Aywa.
Wax dëgg yàlla. Waaw waaw.
Ndax lu noppalu la wax dëgg ustaas, kenn rawuma.
Masha Allah.
Aywa, laaj ba ca tegu muy suuratu Mulki, ci laaj ja ci mujj tombeeg fi su di wax ne qul araytum in asbaxa maakum xawran faman yaatikum bi maa in ma'inin.
Waaw.
Sadaqallahu asiim.
Suñ borom de laaj na laaj. Laaj bu rëy.
Cey
Su ma jëloon seen ndox yi ŋaccal seen géej teen yeeg robinet yi, yan technicien ngeen defe ne ñoo leen di indil ndox?
La ilaha illallah. Ay,
bàyyi ñu rek
Ah,
allahu akbar.
moo.
Seet.
Sam-Sam mee nekk Màkka di firndeel na ko. Japonais yi ñëw nañ, chinois yi ñëw nañ, américains yi ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Mu nekk fa mu nekk rek.
Allahu
Wallahi wallahi.
Zam-zam yemal, mu ne yem naa.
yamal.
Est-ce que
Te fi ne su ko nangu woon la Madina yi sori sori tuyoo ba dem fa.
Ay ba bariyaat kay mu ngi koy.
Waaye rood yóbbu rek.
Allahu akbar.
Kon nag mu ne maa ngi leen di laaj, su ma jëloon seen ndox mi, ku leen di indil ndox?
Moo ma jaaxal.
Allahu akbar.
Kenn du lu ko indil ku dul yow yaa rab.
Wallahi kenn duñu ko indil ko dul moom.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Tabarkalla.
Masha Allah.
Jërëjëf. Ka ci topp mooy Tafsir Jaw ma nga fële.
Tafsir Jaw ca Italie.
Waaw, ci Italie.
Ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Italie yépp. Masha Allah, waa diaspora bi jàmbaar lañ.
Ndeysaan.
Moom de oustaz, suratu Ibrahim aaya 46 nee na la bëgg nga ñëwal ko ci. Di tolloog fi borom bi da waxee naan wa xadd makaru makrahum wa inda allahi makruhum wa in kaana makruhum li tazuula minhu aljibaalu fala taxsabanna allaha muxlifa wahdihi rusulahu inna allaha azizun zuntiqam.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf. Borom baa ngi dalal xel ku ñuy añaane ku nekk.
Est-ce que
Laaj bi ñëwoon sànq. Borom baa ngi dalal xel ku ñuy añaane ku nekk.
ku ñuy añaane. Waaw, est-ce que makrahum.
Waxat makaru makrahum. Nee na nit yàgg naa lalum pexe pour toroxal nit,
Allahu akbar.
wala lalal pexe pour génne ko ci teraangam.
Dëgg la.
Waxat makaru makrahum.
Makrahum. Nit yàgg naa dëgg, maanaam gasi ndëgg sërëx.
Tabaarkàlla.
Waaw.
Wa indallaahi makruhum. Bi ñuy fexe, yàlla ngi tiim ordinateur am di seppee ko sànni.
Allah, la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Wa in kaana makruhum li tazula minhul jibaal. Même su fekkoon dañu am ay pexe buddi montagne it, duñ buddi menn montagne
Waaw. Parce que ak lu ñu am am doole.
ak lu ñu am am doole.
Ce
Kon nag falaa taxsabanna laa muxlifa wa'dihi rusula. Yàlla lim dig yonent yi fokk mu def ko. Victoire rek, ndam rek.
ndam rek. Allahu akbar.
Cey
Lu tax? Inna laa azizun, inna laa azizun.
Wallaay ndeysaan.
azizun zuntiqam.
Seete.
Yàlla sañ lu ne, waaye suntiqaam.
Waa ay ji fu mu nekkoon?
Wallaay ndeysaan.
Walay ndeysaan.
Ci alxuraan.
Loolu Omar waxoon
Waaw
Ndeysaan.
kera ba yonent bi génne àdduna. Abubakar Sadiq jàng laay ja, Omar daf ne waaye laay ji fu mu nekkoon?
waaw waaw, dëgg la dëgg la, parce que lii ñun buñ ko xamee iñaanante gi suñ biir dañ.
Est-ce que yaa ko kere? Mu ne ko mukk, mi ngi ci alxuraan. Ndeysaan.
Waaw, yu baree bari war a mën a dañ buñ ko gëmee toog di rab bi pexe ndax waa ji du fi nangamee te fekk yàlla noppi na.
Allahu cey, allahu akbar.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Ci
Acca wa shukran.
Ce
masha Allah. Am na ñaareelu laaj imaal yi nee na julli fajar lay laaj oustaz.
waaw.
Mu ne julli fajar moom dees koy biral wala dees koy yellu?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Julli fajar dañ koy yelu, julli suba dañ koy biral, ndax ñoom ñaar ñu ràññee ko, ñu xam bii mooy fajar bi, bii mooy bu suba bi. Bu fajar bi dañ koy yelu, bu suba bi dañ koy biral.
Bu sub dañ koy biral. Masha Allah.
Incha allah. Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf Tafsir Diaw. Waa gaay jàmbar. Ki topp mooy Ibrahima Dia, oustaz sa jorbaat boobu nekk fële ca Fadia. Moom nag dafa wax ni waaw, ki nga xam ne dañ ko ameel bori luyaas, muy dem di fayeeku yi, fi ñu ko dalal, ñu jënd ko fa ay boisson, defal ko fay xéewal.
Ndax loolu mën na ko jël?
Waaw, xam naa mën naa jël de, waaye amut maanaam l'islam bëggul yooyu.
Amul sens.
Mel ni tey nga demoon ci benn marché di wuti bagage wala marchandise, toog ñu jëndal la boisson,
Waaw bu ne.
ña ngi lay koromp. Léeg-léeg boo ko defee nit du mën a ñàkk jënd.
Waaw, feew mu jënd.
Waaw, léeg-léeg boo ko defee nit du mën a ñàkk jënd.
Est-ce que
Ak itam tey bu fekkoon dama ameel sëñ Mbàkke 50 000, ma toj yenn 10 000 ya fay la, dañuy ragal nga yëkkati ci 1000 francs jox ma.
Est-ce que
Su ma globalisé woon jox la nag, mën naa am nga def ci sa poche ne ma jërëjëf, ndax doo ma jox 10 000.
Waaw waaw. Dëgg la.
Moo tax yooyu itam dañ koy moytu lool ci fayu ay bor, ndax ca mën a dugg ci ay risque ak yu ne demee. Wa shukran ci laaj boobu.
macha Allah, macha Ibrahima Dia. Ibrahima nee na maanaam waa ji nga xamante ne dafa amoon bori luyaas yu mu fayul daal, xaw a sonn loolu, mu mujj bind benn lettre adressé ko Yàlla.
Waaw,
Neen daa bëgg nga ñëwalaat ko ci.
ah kay, genn góor la woon, Pa Mor Xujja, dëkkoon usine ñaari tali, kër meer Moyaano Konaté. Mu am fa arrière 3 weer, te booba 12 500 lay fay. Léegi mu jaaxle ko, te itam mi ngi dugg ñeenteelu weer. Mu bind sunu borom lettre: Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, yow sunu borom,
Est-ce que
man Mor Xujja fii ci ñaari tëli ci kër meer Moyano Konaté, maa la bind lettre bii
Ndeysaan. Te yàlla
di lay wax nga nuyul ma Muhammad.
mi ngi jàmmante di moom.
Waaw, ak i saxaabaam. Lettre dëggantaan.
Xalaat.
Waaw, moo jibu risaalati nag mooy damaa amel ñetti arrière
Ndeysaan.
kër meer Moyano Konaté, 12 500 la ñuy fay. Ma bëgg yaa rabbi nga dimbalee ma lu ma fayee bor yi.
Ndeysaan.
Su jotee sama lettre nag nga tontu mu lu mu gën a gaaw moo ma gënal. Jar jël lettre bi bind ko, bind ci Allahu, dem ca poste ba def ko ci. Bi nu xëyee tasaare lettre yi pour xam lettre bu ne adresse ba fu ñu koy delloo ji. Kii yóbbu lettre yi gis ñu bind ci lettre bi adresse sunu borom sas al mu ñëw ci directeur poste bi ne ko bii lettre da xamu fu mu jëm.
Dëgg la bii moom.
Waa ji xool ko gis ñu bind ci Allahu, mu ne ko waa tegal foofu, ba daa laaj ci adresse bi. Bi waa ji génnee, nit ki daal di walbati kayit bi, daal di ci bind asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, man sa borom arrazaqu zul quwwatil matin, maa lay bind lettre bii di la yëgal ne jot naa sa lettre.
oh
Directeur bi jël engagement boobu.
Waaw,
Waaw.
Muhammad ibn alayhi salaam mi ngi lay nuyu, moo ki sahabaam. Léegi nag million bi maa la ko yónnee pour nga dugal ci bor yi, bu jeexee nga waxaat ma. Daal di defaat adresse bi nag jox ko waa ji, mu yóbbu ko ci kër waa ji, mu teppi gis ko rek xam.
Oh. Cey.
Loolu laa dama ko misaal ci waxtaanu fajar wi, nit
Waaw.
ndeysaan ndeysaan,
ñi niñ daan yëgi nit ñi.
Waaw, xam nga kooku da koo yëg maanaam moom maanaam wiccaxu ko ay loxo.
Déedéet,
Mais dafa xam niveau bi mu toll mu fekk ko fa dimbali ko.
parce que bu coxoon loxo waa ji yaakaaram tas lool,
Waaw, parce que waa ji foofu lay xool yàlla.
jeex na.
Foofu la niveau am toll.
Foofu la niveau am toll.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Keroog bi ndaw kundaa bi ñëwee ci hôpital principal Mbacké, feebar fa feebar lool, ndeke feebar dafa banque.
Waaw waaw. Waaw, banque nag oustaz.
Billaay ndey, banque baaxul oustaz.
Waaw, mu ñëw ñu koy topp te ba mu xaw a tane.
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi xam nga docteur dañuy xëy di wër saal yi.
Waaw, dañuy visiter malade yi.
Waaw, docteur bi ñëw daal di koy tàpp ne ko ah waaw na nga def, mu ne ko maa ngi tane. Xale yi comme dañuy def stage, docteur bi daal ne xale bi boo jógee nga jox ko 1 500 000.
Waaw.
Piqûre bi tudd 1 500 000.
Wuy sama ndey. Ah.
Si saa yu waaw, waa ji dugg ci toile de sangu ba set gàcc.
Sangu.
Moom malade bi. Waaw, peñewu ba jekk toog di ndékki.
Waaw waaw. Di xaar 1 500 000 pour ñibbi. Boo muy muy xalaat li mu ci war a def sax de. Bor yi mu ciy fay ak.
Ba fi docteur bi jaaraatee, fekk mu xaala boo xam ne bii moom mu ne ko ah waaw noo def, tane nga baax a baax bay ndékki.
Waaw. Ndeysaan.
Mu ne ko tane naa bay ndékki, waaye 1 500 000 bi joxaguñ ma ko.
Directeur hôpital ba xam ne bu ne ko pikiir la day dee.
Docteur bi waaw. Day dee kay, yaakaar ju tase noonu kay.
Waaw, non nag tas tas mukk.
Mu dem ca kontam jël fa 1 million 500 jox gone ga ne ko yët ko. Ñu jox ko mu ñibbi.
Ndeysaan. Laa ilaaha illallah.
Waaw, pikir boobu ku yóbbu soppi tur bi. Boobu moom tur bi la ñuy soppi.
Waaye foofu
Saa si yëg-yëg yëg-yëg ba
Waaw.
ñi
yëg-yëg ba.
Ñi daan faj, gis nga loolu, waaw, faj.
daan faj, ñi daan nekk ci poste yi, ñi daan nekk ci kër yi ak oto yi, boo ma seen nit la sarax ma ngir yàlla, xawma kuy gantuwaay du ñoom.
Déedéet, wallaahi dañ naan la yàlla mi ngi ci tudd.
Gis nga li nga doon wax ci ajuma ji passé ci maam Xaadima Jaxate Kala
Ndeysaan.
Ndeysaan, allazi ala lay tawakkala.
ca kër ma Kala, mooy li nga indiwaat comme misaal nii
Masha Allah.
Waaw
Ndeysaan.
ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir léegi formation la laaj, dafa laaj
Dëgg la, dëgg la.
waaw,
formation parce que léegi doo màgg rek man, doo màgg rek am nga diplôme ñu xëy xëy affecté la nga nekk ci barab
déedéet,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
doo fa def lu baax, ay toj toj nga fay def. Mais kilifa gu taxaw bind la lettre yàlla nga jàng ko xam ne kii ay message la la jox.
ndeysaan,
Xam nga bu doon ko mel ne man da ngay binda daan demal wuti liggéey, li ngay def ni du métier.
waaw, wala lii cirque la.
Waaw, li indi la problème yoo xamante ne
Waaw, wala ñu ne kii dafa dof rek daal di sànni.
ah da ngay ñàkk, da ngay
Ndeke dofoo, am na lu ñu lay réglé nga wér.
te denc.
Ndeysaan,
Waaw, te denc nga lu ko mën a faj, faj ko ngir yàlla.
Tolluwaay la. Tolluwaay la, ndeysaan,
alhamdulillah wa
Baarakallah.
ndeysaan.
shukran.
Jërëjëf Oustaz sëñ Bakke ba tey dese na ko nee na masuus ak kii sax xam nga ki nan.
Nusus daal xam naa ko moom.
Waaw.
Nusus mooy jabar ju xëy nangu te démarché parce que da am lu ko jëkkëram def.
Ah waaw, nusus.
Nusus wun na.
Waaw, nusus woon na. Ah moom la.
Waaw, ok, man boy moo la doon wax fële.
Waaw, loolu daal xam naa ko moom.
Waaw, boobu moom daa foñu daal, am lu ko naqari kii.
Léegi nag su boobaa na ko góor ki waaw wàcc
Musuus ak sikaat ak musuus.
Waxtaan ak moom.
ndànk waxtaan ak moom ba mu nangu rek.
Dëgg la.
Wa shukran.
Ah, xëy na du ma dem marché.
Ah waaw, waaw mel rek.
Mooy mer rek am lu ko naqari. Lam daan def mu xëy bañ koo def. Xëy nuyoowu toog néegam.
Xanaa loolu nga may gerew yu ndaw yi ngay gis ni gerew de.
Ah, bëri na ci de, xam nga moom daal saas wasalaam.
No comment.
Waaw.
Daal sëñ Mbacke Abdou Aziz Dabakh ca Kaolack mooy Abdou Aziz.
Ab waaw, moom tax dese na benn laaj dem di fayeeku ji bor, nee na oustaz, maanaam ñu defal lay teraanga.
Waaw,
Waaw
Nga ñëw di fayeeku bor, ñu daal lay jëndal boisson, jënd nangam, mu ne ndax loolu
loolu waaw, loolu moom bëggewuñ ko noonu.
waaw waaw, moom laa jëkkoon laaj. Waaw.
bëgg wuñ ko doon de.
Ki ngay fay bor daal, yow mi fay bor bi, fayal bor bi rek.
Ndeysaan.
Boo lëggee bu teraanga amee mu am, waaye jox koy teraanga ba mu yàgg mu naan la baal naa la ci 10 000, loolu lañ ciy bañ.
Dëgg la. Ëpp naa def. Waa ji de oustaz Cheikh Fadel Ka moo ñu koy nettali. Daa am ko ko ameel bor, nanguwu koo fay. Mu wër ba sonn, am ko ko ne may ma bor bi.
Seetal loolu rek,
Man dina ma fay. Mu ne ko ay ca. Waa ji daal ba muy fayeeku daa bàyyi ba heure añ mu ñëw fayeeku.
añ ci kër gi
Waaw, ñëw di fayeeku si, ñëw laaj ñi ne ko ki la ameel bor bi daa génn, mu toog. Soxna si yekk añ bi ne ko ñëwal añ. Waa ji def añ ba ñaari tib. Moom daal ba mu ñaagee ñaagaat añ bi jeex, mu ne ko bu sa jëkkër ñëwee ne ko bor bi laa doon fayeeku si, maa ngi dem, bu subaa dinaa ñëwaat. Ci suba ga midi mu ñëw, ndaw si woo ko téléphone ne ko kaay fay bor bi, kii du fi añee.
jeex na, jeex na.
Ah,
Waaw, fay
Waaw, fay jot na de.
fay jot na kay.
jot na di,
Ginnaaw koy kenn fayee na ñëw fay borom.
Laay, masha Allah, waaye laajo bi am na solo.
am na solo lool.
Ay ca ku ci topp imaam li.
Abdou Aziz Dabakh ca Kaolack.
Waaw, Oustaz Abdou Aziz ñu ngi koy nuyu baax a baax. Nee na daal maanaam defe naa yar xale lay wax ci wàllu yar ak nan la ñuy yare xale yeeg yooyu. Waaw.
Yar xale day moom mooy teel a jóg rek, teel a jóg ci moom.
Teel jóg ci moom.
Buñ ko tànnalee waajur ndey ak baay, yar ko yomb. Bu amee ci ñoom ñaar kenn ku ki nag yar ba jafe. Kon teel a jóg rek.
Dëgg la.
Wa shukran.
Masha Allah. Ñu ngi koy nuyu sëñ Abdou Aziz, di nuyu waa Kaolack yëpp. Imaam li ki ci topp mooy mbokk mi doon wootee Torino.
Tëri noonu.
Waaw.
Ba daa mel sa waay dese woon na ko benn laaj.
Kan Abdou Aziz?
Waaw, mun xam ku bëgg a jege boromam.
Mu nga ku bëgg a jege boromam
Waaw.
day fexe def ñeent.
Ñeent, waaw.
Al yaxasa, ku bëgg jege sa borom da ngay yeewu,
Torkal.
xam li xew.
C'est important.
Al fikra,
Yeewu ci nelaw wala yeewu xem?
yeewu ci àdduna.
Waaw, yeewu ci àdduna, d'accord.
Al yaxasa, yeewu ci àdduna. Loo fi wut, ku la fi indi, waaw, boo fi jógee foo jëm, koo fay fekki, loo fay fekki, loolu moo dégg yeewute.
Ndeysaan.
Al yaxasa.
Dëgg la, dëgg la.
Al fikra mooy ku bëgg a jege sa borom da ngay xalaat, wala boog da ngay jàng, dégg nga. Al basira, ku bëgg a gis jege sa borom da ngay gis naan jar. Waaw, boo jógee ku xëcc sa mbubb nga xam lu tax mu xëcc sa mbubb mi, dafa bañ nga dem ndax moom narta dem.
Te yàlla.
Waaw, dégg nga.
Wallaay.
Al azmu mooy dogu,
Pastef.
Waaxu nag fas yéenee dem. Dégg nga? Danaa koy misaal ci suñ tollee foofu. Neuf bu nangu ñi mu wuti dàll.
Waaw.
Doo dugg surface.
Doo dugal bii de ah.
Doo dugg surface, doo dugal bii. Neuf bu ñëmuwut loolu.
Dëgg la.
La ilaha illallah, wax nga dëgg de.
Waaw. Al azm.
Fàttali nga ay yu yàgg.
Ndeysaan.
Ay 87, 88.
Kon ñeent yooyu ki bëgg a jege boromam ci yooyu lay déparé.
Dëgg la.
Wa shukran ci laaj mbaam solo
Maanaam neuf bu ñëw ñeme, neuf bu ñëwul pàdd ak wéq du dugal.
Déedéet.
Maanaam nit ku ñemewul mbamba ki ŋàññi.
Doo dem fen.
Ndax loo wax ñu maanaam boo dawee ŋàññi daal doo dem.
Ah, da ngay ñeme rek ñeme.
Nit ñi ñi demut ñoo bëggul ku dem.
Dëgg la. Wallaay.
Ci ni Cheikh nee na gaa yi dañuy dem ca tool sëñ ba.
Waaw, dëgg la.
Romb gaa yi ca Dakar ga.
Billaahi.
Ñuy attaaya. Gaa yi di wax ak ñoom ba jant bi so.
Di werante te moom ci naaju la taxaw kat. Waa ji taxaw ci naaj wee ko
Ña taxaw ca naaj wa jëm ca tool ba demuñu. Waxuma laa ñu tëdd ca ker ga.
Waaw, am na ñoo xam ne loolu xale yi naan doo dem. Am na ñoo xam ne ñoom duñ dem te duñ bàyyi kenn mu dem.
Waaw.
Waaw.
Waxaalu laa tasma'u li hadha al quran la'allakum
Waaw. Waaw, wal xaw fii taxlibuun.
Taxlibuun.
Jeex na. Ku leen du sóoraale doo dem.
Doo dem fenn.
Dëgg la de, dëgg la.
Wa shukran.
Shukran.
Jërëjëf oustaz.
Aywa, joxeel mbokk mi ci Torino.
Waaw, mbokk mi Torino moom te mooy sax moom laaj bi mu yaakaar naa.
Incha allah, incha allah.
Mu ngoog Abdoulaye Diop la tudd, ma nga ca Torino. Nee na bi jenn waaye ngi daal xawoon ñàkk kersa daal waajuram. Ñàkk kersa gi daal jéggi na dayoom. Léegi sax ne waajur wa génn na àdduna. Mais moom fekk gi mu ko fekke woon daal dafa dem ba dugal ko sax moom ci rankin ak diggante ak waa ji. Loolu lan la ci lislaam wax?
Moo yey ku dëng see waaju dëng la wàññiwul dara.
Wallaay.
Allahu akbar.
Moo yey ku dëng see waaju dëng la wàññiwul dara.
Dënge la wàññi
Yàlla ñu Yàlla musal ci dëng suñuy waajur.
Amiin yaa rabbi.
Oustaz Alioune lay indi suba cegee.
Maa ngi ci deuxième partie incha allah. Yonent yàlla Souleymane moom laay dugg nii. Suñu borom bu 22h30 jotee dinaa ànd ak imam Mor Seck di la jot nuyoo, di la jox nuyoo ak siyaaram ak Aliou Ndiaye mi incha allah.
Haj Mbàkke yow.
Jërëjëf Oustaz, xam naa jot li la nuyoo Doro Sylla.
Doro, waaw.
Mi ngi nii ci otoom di vidéo di yónnee wane ne mi ngi déglu émission bi.
Doro, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz, xam naa ñun de boo noppee ci tafsir bi rek danañ ñëw ak waa daara ji ci xamtu incha allah.
Kon ñun tam ñoo ngi suurat Najm ay 32, 15 heures jàpp 16 heures.
Incha allah.
Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen.
Amiin.
Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu jibu du moom. Ñun ñi Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.